Naa dama fàtte, papa.
Yenn saay damay yeewu, duma xam ci lu ma nekk. Xam nga yaay ju mel ni sa yaay ji tam mën na yóbbu xel.
Waa, moo yóbbu sa xel bi ba nga fàtte sa doom yi tamit.
Billaay, lii dafa ëpp, jaaduwut, du dëgg, du yoon, teguwut fenn nag.
Ah, jaaduwul kay.
Fenn la teguwut.
Jabar neex na waaye doom neex na de, te sa doom yi yëg nañ la, papa. Yëgal sa doom yi.
Billaay, Looloy dëgg, looloy dëgg.
Léegi kañ ngay wax ak man?
Suba c'est bon.
Suba ban heure?
Non, bokkuñ heure, xaw ma ban heure. Yow wootee rek, soo ma jotut su ma paree naa la rappeler.
Man damay woote ba sonn, papa, damay woote ba sonn, damay envoyé message ba sonn.
Non, am na loo ma def de, am na benn message bu soof boo ma yónnee, moom moo tax ma ciipu la, woowu ma la. Xam nga man dama bëri rab, danga may neexal.
Ah waaw, bul def loolu tamit.
Non, du yow loolu.
Ah.
Keneen ku nekk France la, du yow. Suma benn doom bu nekk France naan ma dama sonn ak duma la woowate, ma ne ko tàllalal ba càkka njaay.
Waaw. Non, man sonn naa moom, mais xam naa dinaa la woon ndax yow laa am.
Non, suba dinaa la woo incha Allah, dégg nga.
Papa, yaa wax lool de.
I promise you.
D'accord, incha Allah. Ok.
F Sumbunu, yónnee naa la suma zel bi, yónneel sa participation. Lamine Diop Lamtoro, yónneel sa participation. Aminata Dramé, sa xol bi dafa rëy, bul def loolu lépp. Dramé Kanji Soose Rugi, Daba Gise moo fi ñëwoon doon def ay témoignages yu am solo, nga dem taxawaalu ji ba heure bi.
Allo.
Allo.
Noo def?
Waaye ta xaaral madame, xaaral. Waaye yéen, Manchester City Bournemouth moo ko dóor ba Arsenal doon champion Angleterre après 22 ans di xaar. Manchester City mi ñàkk neen yar de. La hawla wala quwwata, Arsenal champion Angleterre. Ah madame, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, yow nag?
Man tam maa ngi ci jàmm.
Sànq dama la dégg ngay wax benn affaire de chaise.
Waaw.
Ban genre chaise nga bëggoon noonu?
Xawma sax, waaye bu comfortable rek laa bëgg.
Ah, boo xam ne dangay roulaat di dem di ñëw.
Waaw, mais na comfortable.
D'accord, dinaa am yu ma la envoyé nga def sa choice.
All right.
D'accord. Bisous, bonne nuit, bonne soirée, nice to meet you.
Thank you. Waay waay, suma doom yi tamit, ma ne ko suma doom yi tamit. Waaye yéen Manchester City, may leen ma nii. Laa ilaaha illallaah. Lii du dëgg. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi wax, maa ngi naan allo, waaw.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Baa ne ko si direct bi.
Maa ngi ci kay.
Ah non, kii bi laa soxla woon, jël ma suuf.
Allô?
Allo.
Oui, sëñ bi, ça va?
Ça va bien. Est Munu doo ma bàyyi.
Allo?
Awa Jàmme laa ko seen, duma ko seen Fatmata. Lu tax ma ko seen Fatmata?
Maa ngi lay dégg, madame.
Waaw, yaa ngi ci jàmm bu baax. Bon, man dama bëggoon laajte ba xam lan mooy def ci nit ki parfois ngay toog rek sa fit bi di tëf tëfi tout le temps.
No, xawma lan moo koy waral, kenn ku ne ak lu ko waral, mais comme ma tontu la ne lii la, loolu noonu, loolu awma réponse am. Ana Ndiaye, maa ngi laa yónnee yow tam, amuloo benn njëriñ suma jarbaat bi.
Baax na.
Yow moom buñ bés buñ laa mayee Ana, duma la seedeel dara lu baax. Loolu la, madame.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Waa papa, doo ñu jël ñun waa thérapie? Papa, ça fait presque un mois ba ma validé sama thérapie de xaar.
Xam nga soo validé nooy def? Danga may bindal sa tur ak sa sant, bu ma ko enregistré woo la.
D'accord, inchallah.
Loolu ngay def.
D'accord, merci beaucoup.
Loolu jaaduwul, fay ba pare mënoo maa gis. Loolu moom du dëgg, du yoon. Teguma ko fenn.
Ah, doy na waar de.
Fenn teguwul loolu moom. Xoolal Amul sa demal, maa ngi ñëw.
Jéggal nañu la. Yow yaay suñu papa.
Mais papa du tooñ.
D'accord, waa merci.
Papa du tooñ.
Waa dëgg la.
Maa ngi jéggalu, man mii maa tooñ.
Ok, merci, merci. Amul problème, merci beaucoup.
Lamine Diop Lam Toro, Fatou Sumbundu, Awa Jamme, Ana Ndiaye. Ok, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Man de sa benn taalibe la, sa benn soppe la. Waaw, dama am ñaari laaj bi mu la bëgg a laaj.
Loo ma bëgg a laaj?
En fait, comme boo amee ay genre pensée négatif, man daf may arrivé léeg-léeg ma xalaat xalaat boo xamante xalaat bu ñaaw daal. Comme par exemple mun naa nekk ci oto, xalaat ni est-ce que duma def accident, est-ce que lii duma dal. Tout le temps daf may arrivé. Te dama doon laaj ba xam ndax am na wéetu boo xamante ne ndax mën naa ko def loo xam ne loolu day dañ ci man. Xam naa duma nit ku bon, mais pensée négative dama koy am tout le temps, tout le temps.
Maa ngi lay déglu, madame.
Allo.
Maa ngi lay déglu.
Voilà, waa loolu noonu laa doon laaj ba ndax am na wéetu boo mën na def wala lan laa mën a def pour loolu mën a dañ ci man. Léegi deuxième laaj mën naa la ko poser?
Bismillah.
Voilà, deuxième laaj bi mooy man dama sëy deux fois, mais sama mariage boobu kiiwul, sama deux mariage yëpp yàgguma ci, ay quelques mois laa ci def, defuma un an ci ñaari mariage yëpp. Yàlla teg ma nattu, ma après sama divorce bi ma feebar feebar bu metti, feebar boo xamante ne demoon naa ba yaakaar ne sax damay dee ak yooyu, mais médecin yi dañoo dem ba xaw a découragé. Mais Yàlla bu dara tawul, dama toog ñaan suñu borom ne ko bu fekkee def naa benn affaire lu baax ci sama dund bi, bëgg naa nga sauver ma. Dama doon wax ak Yàlla comme si dama doon wax ak Yàlla nii, jàkkaarloo moom di wax ak moom. Yàlla def ma jóge ci feebar boobu, alhamdulilah, may sant suñu borom. Mais dama ko ñaan boo xamante ne dama ko ne bu fekkee jóg naa ci feebar boobu, Yàlla bu ma njaaloo ci kaw suuf, Yàlla bu ma def lu bon, Yàlla bu ma def loo xamante ne ni nit ñi dañ ma koy xeebee. Ba fu may wax ak yoon bi ma jóge ci feebar bi, ça fait maintenant un an, mais Yàlla comme si loolu noonu daf ma ko won ci kanam ne la. Dama doon laaj ba xam ndax quelquefois ça peut arriver nga jàkkaarloo suñu borom, wax ko sa soxla, Yàlla jàppalew la ci ba pare guidé la, parce que dara bu ma naree arrivé comme si daf ma koy won. Je sais pas ndax danga comprendre nga li ma bëgg a wax nii. Comme si koo xamante dafa ñëw ci man bëgg a ñëw foo ab foo njaaloo ak man, kooku su ma wooyee rek nga xam ne dootul ñëwati. Yàlla daf may sutural côté boobu.
Parce que fu mu nekk awma copain, awma dara, kenn duma fréquenté, sama kër laay nekk ak dem liggéey, xëy wàcc. Je fais rien, duma lëtt mèche, loolu yëpp bàyyi naa ko, duma lëtt mèche, duma dem boîte, duma dem soirée et tout, tout lépp la arrêté, lépp loo xam ne moom suñu borom bugg ko, dama arrêté tout. Waaw, loolu moom la samay deux questions nag.
Madame, ñaari question yëpp duñ sa question.
Ok.
Benn problème rek nga am. Xam nga tey soo toggee ceebu jën, di nga ne batanse bi neex na, wala nga ne ñambi bi neex na, wala nga ne ceeb bi saf na. Mais lépp ceebu jën la. Yow sa bopp yaa stressé. Yow sa bopp yaa am naxar bu yàgg ci yow.
Ouais.
Naxar boobu nag ni muy reflété nga ma wax nii, mu ngi mel ni nga ne cheikh bi, man suma kudd bi dafa tooy, suma liitam dafa tooy, suma lëlee dafa tooy. Li ko waral mooy Yàlla jee taw. Yi ngay jàmbatu ni yëpp ci stress la, moo lay jiiñ ci xalaat bu bon, surtout ci xalaat bu négatif.
Ok.
Moo lay puus ci lii. Mais faaw nga dellu ginnaaw nag, toogaat bu baax, xoolaat sa bopp bu baax, xoolaat li ngay def ak li nga dul def lépp ba mu normal, nga mën a génn ci lii. Mais fi nga li nga foog ne mooy sa problème, loolu jeexitali sa problème la. Sa problème intérieurement ci yow la nekk.
Ok.
Intérieurement ci yow la nekk.
Ok. Léegi doo may conseil lu nga xam ne loolu man mën na dañ ci man?
Ok, da ngay jéem a fexe waxtaan bu baax ak képp koo xam ne wóolu nga ko, wala sa xel dal na ci moom, nga waxtaan ak moom.
D'accord.
Waxtaan boobu mu lay jox solution, nga di ko def ndànk-ndànk, mais along the way, balaa ngay yegg ci loolu, del ngànnaayoo tudd Yàlla. Del julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi mën na lu ne te def na lu ne. Lii laa la mën a digal.
D'accord.
Maa ngi lay masaw bu baax nag di ànd ak yow.
Waaw, damay wét lu bari aussi. Basmala, yaa latif, yaa latif 200 450 yi dama koy wét, ak yaa latif 129 boobu moom chaque prière dama koy def. Waaw, yooyu moom dama koy def tous les jours presque.
Est-ce que
Yàlla baax na. Merci beaucoup, yal na la Yàlla fay.
Amin.
Jërëjëf Cissé.
Allo.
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 Cheikh Ahmed, noo def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Yëpp maa ngi ci jàmm bu baax.
Man de dama am benn cas bu ma war a bëgg a partager. Dama takk xala sama jëkkër. Ça fait 6 mois nii nii. Parce que dafa takk même pas 3 mois. Ma jàpp ko muy doxaan. Allo.
Yow laay déglu.
Ma jàpp ko muy doxaan te génn ak beneen xale bu jigéen, loolu metti ma. Ma dem nag takk ko xala.
Léegi nag ma doon laajte ndax li ma def baax na, parce que xala bi su ma ko defee, moo ko takkee sama ndigg bi, après su ñëwee ci man, su ma orienté affaire bi ci ginnaaw ci fas-fas yi, dina mën a sekk ak man normal, mais à part man nii, pour mu bëgg a sekk ak keneen problème la, du mën a sekk ak keneen ku dul man. Ma doon laajte ndax li ma def baax na wala baaxul.
Wàccal, indil beneen inspiration bu gën bi dafa flagrant trop. Da ngay xalaat bu kii boo xam ne sax dineen mën a xew, waaye taraw lis nii di foye suñu intelligence. Fii ay nandite ñoo fi nekk quand même. Allo? Ay fa ngay fen.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ngi lay delloo ziar.
Allo. Alhamdulilah. Sëñ bi, daa amoon lu ma bëggoon laaj ba xam da ngay jaay kii liy fekk hémorroïde externe pour jigéen.
Jigéen déedéet, góor waaw.
Mais amuloo ñu mën a baaxee pour hémorroïde externe?
Jigéen déedéet.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf. Awma garabu jigéen pour hémorroïde, wax dëgg Yàlla. Awma garabu jigéen pour hémorroïde, wax dëgg Yàlla.
Allo.
Dooma respecté ñiy seetaan, nga génnee beneen téléphone bi ngir Yàlla ak yonent bi. Jox ñu cër.
D'accord.
Jërëjëf.
Allo. Ça va, yaa ngi ci jàmm, papa?
Maa ngi ci jàmm.
Lii laa bëggoon, privé laa bëggoon, woo naa la ba sonn. Parce que damay bañ a wax fii nii après.
Jarut woote.
Waaw, envoyé naa la message tamit.
Privé bi jarut woote.
Waaw, d'accord.
Envoyé ma message, danga ma bindal rek, s'il te plaît, jël ma.
Waaw.
Jàppale ma, jël ma.
Waaw, man la kay.
Mais loolu du ma la wuyu.
Privé laa bëggoon de, parce que su ma waxee fii nii damay bañ ñu xàmmee ma, moo tax.
Loolu danga ma waroon a bindal privé rek, boo bindoon privé rek tontu naa la.
Parce que dama la soxla vraiment. Waaw, d'accord, am problème, merci.
Tut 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 tut, man Arsenal mi gagné ligue bi neexuma, feebar naa ci. Arsenal waruñu woon a gagné ligue bi. 82 points. Ndaw champion yu ñàkk njëriñ. Corner rek, corner rek. Allo.
Allo, waaw. Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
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 Oui, allo.
Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Nuyoo bi doy na madame, dafa bari.
En fait, am na benn question bi ma la bëggoon laaj.
Laaj ma ko.
Wala privé bi, wala nga jox ma privé bi, ndax man bind naa foofu, def naa ay message, def naa kii lu ne, jëloo ma, yónnee woo ma numéro privé bi ba léegi.
Ok, du problème.
Léegi jox ma numéro privé bi.
Wax naa la du problème. Wàccal tuuti, abal ñu. Allo.
Allo.
Waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Naka la jàmm?
Waaw, man la.
Waaw, man dama la soxla woon, mais après kii bi, après live bi la. Ma la doon laaj ban numéro laa la mën a woowee après.
Numéro booy fayee pour jot ma wala numéro bu ma mën a jotee?
Waaw.
Ban nga lan nga ci wax exact?
Maanaam dama la soxla woon, dafa am lu ma la bëggoon a laaj, mais bëgguma woon ko laaj ci live bi daal.
Dégg naa loolu de. Dégg naa loolu de. Suma question mooy numéro boo ma mën a jotee ginnaaw live wala numéro booy fayee pour jot ma ginnaaw live?
Waaw. Waa, ginnaaw live bi. Ginnaaw live bi bu ma la mën a jotee.
Aw ma numéro boobu, bii la.
Ah, bii la. Après live bi mun naa la woo wala après kii bi doo wuyu.
Yow kay saa yu la neexee mën nga ma woote kay du problème. Yow saa yu la neexee wooteel.
Baax na waa, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Comprendre sax. Allo? Yow sax comprendre.
Allo.
Allo.
Allo tonton.
Yeah.
Allo.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay dégg.
Ça va tonton, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Man dama am benn problème boo xam ne su ma tëddee sax dama koy duma nelaw. Man damay fanaan liggéey jànk laay def, damay fanaan lii samedi laay wàcc. Samedi ma wàcc sama jëkkër, bu ma wàccee ma fanaan ak sama jëkkër bu bët set c'est suba samedi bi, vendredi ma xool suba dimanche bi sama jëkkër dem xëyi, sama xaritu jëkkër ñoom bëgg koo remplacer. Te man xaw ma nu ma koy waxee sama jëkkër, te loolu moom man duma ko def. Mu ne ma kaay ñu foo, ma ne ko loolu mooy lal. Mu ne ma kaay ñu foo, bëgg a tëdd ci kaw lal bi, man dama tiit ba jóg. Ma ne ko yii man duma def yooyu. Waaye instant yii nag man ni ma koy waxee sama jëkkër, te sama jëkkër dafa am xadar. Te affaire bi daf may arrivé, xaw ma nu ma koy waxee sama jëkkër. Te dama ko bëgg a wax te xaw ma nu ma koy waxee.
Loolu rek la woon.
Affaire bi su ma tëddee day ñëw waa.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm ci woote bi nga woote. Wàccal. Man xaw ma fen yi ngeen di organiser. Dama sëy, suma xarit jëkkër bugg a remplacer suma jëkkër. Yow yaa ngi jël sa bopp def ko objet boo xam ne di ñëw remplacer mbata working shift ci biti. Yéen da ngeen fa ne suma xam-xam bu rëy bi daal kaf la ak caaxaan. Ah, fen yu ñàkk fayda yoo xam ne xale sax du la respecté, nga bëgg a ñëw man suma xam-xam bu rëy bi ma perte ci suma temps nekk di ngaña ngaña. Du ma ko def, dama lay déglu ba nga pare ma wàccee la ci biti. Aw ma joti déglu ay fen, waxuma la ak di participer ci ay fen. Suma xaritu jëkkër remplacer ma ci lu mu lay remplacer. Salaamaaleykum.
Allo.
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 Gis nga yow sa réseau bi bon bi doo ci boole ay ngelaw lu bare ak ñàkk a wax de.
Waaw, maa ngi wax.
Na nga def nag suma xarit bi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Maa ngi ci jàmm bu baax. Alhamdulilah. En fait dama woote woon di ñaan ndimbal, bëggoon nga kañotal ma si possible, s'il vous plaît.
Ma kañatoo la ngir lan?
Pour tabaski bi. Damay sëy, yor ñaari doom, sama jëkkër loxom jotul ginnaawam. 2 atangi te dama nekk ak samay peccorgo. 2 atangi rayul xar.
Waaw.
Te parfois bu ñu ñëwee dañ ma koy xoolee, man dong ma nekk ci kër gi ak sama goro ak sama jëkkër.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ma bëggoon nga jàppale ma rek bu mënee nekk.
Maanaam su ma la déggee, yow da nga am jëkkër.
Waaw.
Ba pare am nga téléphone, am crédit boo ma woowee. Yaa ngi sim sa yaa ngi sim sa mari ngàññi muy neex, nga am sa ñaari doom te ñu ngi lekk de.
Dëgg la aussi.
Yaa ngi dund, sa doom yaa ngi dund, sa jëkkër a ngi dund, te fanaanoo ci mbedd. Nga ne léegi daal tabaski gi jot na, naa dajale sa moromi jeeg ji ak jànq yi nga xam ne amuñ jëkkër, ñu jël seen xaalis jox la ko yow nga tabaski ji, loolu nga wax.
Déedéet. Maa ngi jéggalu.
Man tooñu ma la, tooñoo ma, damay laaj, xam nga dama bëgg wax ji leer. Dama lay laaj ne da nga bëgg tey yow ni nga amee jëkkër ni toog, ma wax sa moromi jigéen yi am jëkkër, seen jëkkër yi di leen toppatoo, ak ñi nga xam ne amuñ jëkkër, ñoom ñu jël seen xaalis dajale ko jox la ko yow pour nga mën a lekk yàpp ci tabaski gi, mariner ko ba mu saf, nga mën a solu def sa sëva. Loolu nga bëgg ma wax ko nit ñi, ñu dajale xaalis jox la ko.
Jënd sëba sax taxul war bay wax.
Non, comme ma dajale rek ñoom daal ci gàttal neen dajale seen xaalis jox la ko, nga jox sa jëkkër mu jënd yàpp ngeen lekk, ngeen mariner ko ba mu saf, su ngeen paree naan ndox mu sedd tëdd.
Soma amoon. Déedéet.
Ok, kon comprendre ma.
Wallaay soxlawuma loolu sax.
Ah, loo soxla?
Suma amoon luma jëndalee sama ñaari doomi yere rek man ma jël.
Ok, kon su ma la déggee ma wax baay yu responsable yi ñu dajale seen xaalis jox ko baay bu irresponsable mu solali doomam, wala waxoo lool? Déet, bul coupé. Dama bëgg wax ji leer rek balaa ñu lay kañotal, parce que comprendre ma, suma olof moo leerul. Maanaam nga toog di sëyal góor, nga amal ko ñaari doom, nga yéeg live ci internet pour yeneen baay yu responsable ñu dajale seen xaalis jox la ko yow nga solal ko doom yi baay bu irresponsable, seen papa gaañuwul, feebarul, dara jotu ko. Est-ce que logique nga? Su ma demee bay wër ci live di ñaan lu ma solal su may doom te yéen seen yow seen baay ngeen dund, li may njëkk a def mooy tàqali ko yow, takk suma ndigg dem liggéey. Yenn yi du ñaan ak sàkku ndimbal, waaye xeeb sa bopp ak yablu sa bopp la. Dama salaamaaleykum, dama bëggoon nga kañootal ma, tabaski gi jege na. Xoolal boobu xeeti ñàkk jom. Te nga uuse ne maa ngi sëy, am naa ñaari doom. Xam nga ñaata célibataire a toog ci live bii ni ku leen fëggoon laaj leen 10 000 buñ ko génnee dee amuñ ko. Te ñu ngi yor seen ngor. Xam nga ñaata nit ay dem ci wifi jàmbur pour seetaan live bi te duñ ñaan. Yenn yi du sàkku ndimbal, ñàkk jom la waay.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Ay, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Dafa am benn question bu ma bëggoon poser. Ma nga wax ma sa xalaat. Dama bëggoon xam grossesse sans embryon lan moo koy causé.
Xaw ma li nga wax ba koy xam, dégguma français, jànguma ko.
Maanaam nga ëmb, ñu gis ne ëmb nga, nga def test, médecin yi def écho, nga ëmb, mais amul nen bi, amul dara daal, dafa vide.
C'est un peu compliqué pour man, da ngay seet gynéco wala docteur, suma xam-xam yeggul foofu.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf. Yéen jigéen ñi laay wax, ah, yéen jigéen ñi laay wax, dimbale leen ma ngir Yàlla, même seen propre frère yi ngeen am, ngeen bokk ak ñoom ndey ak baay, seen propre frère, bu ngeen xasee ba sëy def leen leen nawle, bu leen dem ci moom mukk di leen ñaan ndimbal. Yaa ngi xeeblu sa jëkkër, yaa ngi xeeblu sa bopp ci sa kanamu nawle. Dama ne ki nga bokkal ndey ak baay laa wax de, caméra tàkkul, internet tàkkul, nga xas am jëkkër, bul ko sàkku ndimbal. Sa baay ji la jur bul ko sàkku ndimbal, sa ndey ji la jur bul ko sàkku ndimbal ci sa néegu sëy. Nawle mu ngi commencé ci sa ndey ak sa baay ak ñi nga bokkal benn biir ak benn gaño. Ñooñu suñ la matul nawle, kon yow amoo nawle. Nga juddoo ci famille nag bañ génnee la fa, may la jëkkër, nga ëlbatikuwaat di ñaan loo lekk ak loo sol. Yaa ngi xaslu sa jëkkër, yaa ngi xeeblu sa jëkkër, waaye yaa ngi wan sa nawle na ko mënuma, mënaluma suma bopp dara. Gis nga, ñàkk xaalis ak ñàkk dignité du benn. Ñàkk xaalis du dara, ñàkk dignité bay ñaan sa nawle boo warta ñaan, loolooy gàcce. Day leen ci bàyyi xel bu baax. Waxuma sax dem ci internet bi yéeg ci live yi kañotal leen ma, may leen ma, loolu waxuma ko. Mais ki nga bokkal ndey ak bàyyi, caméra tàkkul, kooku yow da nga war a téye sa ngor ba moom sa ngor gi wan ko na ko su ma rakk jiikat amut mu yërëm la jox la ngay bañ, mu la koy buux. Mag ñi nii leen daan àndee, boroom ngor yi nii la ñuy àndee ci ngor.
Waaye toog ci digg kër gi rek yar sa taatu rëy di bàkkoo sa kër mag la, sa kër baay la, sa kër yaay la. Sa yaay sa nawle la, daaguwul kër yaayam, dafa liggéey ba am. Sa baay sa nawle la, daaguwul kër baayam, dafa liggéey ba am. Am ñoo xam ne nag dañuy ñàkk jom bay uuse bay xatal seen jabaru càmme ñi ci biir kër yi. Bàyyi leen seen xel bu baax, bu ngeen xasee am sëy jëkkër, am na ñu ngeen warta laaj. Bàyyi leen ko xel.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Delloo naa la ziar.
Man de dama jaaxle woon, moo tax ma ne naa la woo ba xam ndax yow dig ma mën a conseiller ci sama situation.
Lan la?
Man daal sëñ bi, sama jëkkër dafa bëgg tongoo. Daf may tong presque tous les jours. Bu ma defee dara, au lieu que mu woo ma ne ma lii bëgguma ko, bàyyi lii, lii laa bëgg nga def, defal ma lii, defal ma, mais non, day téye boppam rek di mer di funki lu ne mu dugg si. En fait genre man dama jàpp ne que man dama def erreur, peut-être erreur de casting wala parce que man lii kese mooy suñ problème, ay tongoo kese kese mooy suñ problème. Amuñu problème xaalis parce que il prend soin de moi, il prend soin de mon enfant aussi parce que yor naa benn bébé. Mais genre affection daal amu ko si man, te tamit duma jege si heure bu rapproché woo rek, c'est parce que am na lu mu bëgg.
Mais li mu bëgg noonu moo ko moom.
Mënuma ko enquête ba waxtaan ak waa ba tey mën na nekk.
Dafa nekk bébé, li mu bëgg moo ko moom.
Damay bëgg sax de.
Beneen yoon neel saa yu ma jegere day jël si li mu moom. Mu naan am na lu mu bëgg, mais ne alalu jàmbur la bëgg. Li moo ca canoon, moo ca canoon, moo ca canoon, moo ko joxe woon. Neel saa yu ma jegee rek day jël si lim moom.
Waa kii dafa jël si lu moom kon.
Waa 2% am la jël si, dëgg la.
Waa d'accord, kon dafa jël si 2% yi. Te man damay bëgg di waxtaan ak moom, man ak moom ñu am complicité. Su amee problème fu muy liggéeyee, bu ñëwee mu ñeme ma ko wax, ma defal ko, mais moom kenn du ko xamal dara parce qu'il est cachotier, day nëbbatu, doo wax ak moom dara ba mu expliquer la wala mu kii la. Man daal je suis confuse, loolu daal mi ngi bëgg a tas sama si soo bëggee dégg dëgg.
Waru koo tas. Góor gu responsable bëgg la, jegeel la boppam, di la toppatoo, di toppatoo sa doom. Li la ca naqari yow nga war koo muñ, dox ko ba mu mat, nga naan dafay bëgg a tas suma sëy. Xanaa yow doo nandite, génnal ci loolu. Li nga war a def sa simple, nit ku mel noonu rek am na lu ko naqari, am na lu ko gaañ ba mu réserve. Da ngay fexe dalal xelam ba mu nekk à l'aise, mooy ñëwal boppam, yebbeekul boppam. Du góor gu bon, sa jëkkër bonul, mais dafa am problème yu ko traumatisé. Noo ko gën a forcé di ko bëmax day gën a rasu, mais da nga koy mettre à l'aise. Noo koy defee nag feemu jigéen la, yaa ko xam.
C'est ça de ba pare mu ñeme bude, ñeme bude, mu ñeme bude, day mer di mer. Barke démb ci guddi man ak moom dañu am tuuti discute, ñu werante rek. Lendemain bi ci anniversaire am, amul lu ma deful. Maanaam guddi gi fii nii 2 heures du matin la dugg ci biir kër gi. Ma dem jël décorateur décorer kër gi, appartement maak moom rek a fi nekk, chambre, jacuzzi, lu ne ma def ko ci biir néeg bi. Waa ji dama ko xaar ba dem tëddi nelaw, Yàlla xam na loolu. Te lépp dafa siisu kese de, mu toog foofu siisu. Maa ngi nii ba tey cadeau yi ma ko jëndaloon mënuma ko jox.
Bébé la. Bébé la, xoolal bi mu ñëwee noonu nag ngay daagu akolaat ko na ko waa foo ne ko e yàgg nga beneen bu ko defee kaay def naa lii, def naa laa, def naa laa. Kaay ma wax la dara, dafa am góor ñoo xam ne bu ñu reewee da ngay ñàpp sa katt sa mu jeex, muy góor gi ñàkk njëriñ, mën a xaste. Waaye góor goo xam ne réew rek la def ak mën a gedd, kooku neex na maslaa, danga koy tarawlis, ñàkkal jom, nekkal basang bi nga tëdd.
Léegi nag mooy benn waa xaaral sëñ bi, gis nga problème bi mooy man tamit dama xaw a kii nii, dama su ma la neexalee kii woo damay waaye dama xaw a rëy daal genre ci jigéen. C'est pas parce que dama mais sama loolu sama nature la, dama koy avouer pour sama problème ñu mën ci wax. Nekkuma jigéen yu oyof yooyu noonu nga xamante ne lu ne mën nga ko teg seen kaw. Ça aussi c'est mon problème.
Ok, li may wax mooy
Mhm.
sa sëy bi yow yaa ko mën a defar. Gis nga góor gu baax bëgg la, responsable, di la toppatoo, di toppatoo sa doom, moo fi jafe.
Mhm.
Oyofal, nekkal basang bi, tëddal. Bu yàggee day tëdd sa kaw ba nelaw.
Muñal li la naxari pour sauver sa mariage. Gis nga, sëy pas tout le temps dafa war a neex. Jamono bi mu méttee ngay futti sa ndigg wan sa jëkkër na ko maa la bëgg, man maa la choisir pour sëyal la. Ça va pas, mais tey nga xam ne am nga jekk. Mais yéen ni ngeen bëgg a sëyee mooy ça va ngeen ànd, ça va pas nga fay. Bloqué, supprimer numéro, gedd, fay, ñaan baat, dem. Yéen daal nay neex rek te neex amul ci àddina. Seen kër papa ñaata yoon ngeen fa dund lu leen naqari, da ngeen ñu sa toog. Mais bu ngeen ñëwee suñ kër yi benn ñaar ngeen gedd dem. Du jikko jeeg, waxuma laa jeeg bu bëgg a sëy ak jeeg bu baax.
Dëgg la kay.
Defaral sa sëy bi.
Moom dëgg.
Priorité yi war góor sa jëkkërañ ci.
Incha Allah.
Jikko yu sew sewaat yii gisoon nga ko ci sa papa te mooy sa papa, da nga ko koo muñal. Gis nga ko ci sa yaay te mooy sa yaay, da nga ko koo muñal. Boo ko gisee ci sa jëkkër ji nga tànn ba ngeen am doom, muñal ko ko xarit. Muñal ko ko. Mbaa amoo xariti célibataire bu lay conseil rek?
Non, non, man ay xarit yooyu sa nekkuma ci.
Si si, waaw, bul am célibataire. Moom booy muslu ci xarit, muslul xaritu célibataire baaxuñ. Lu nekk den koy jëlee mer. Célibataire boo fi gis day osé mel ni coach ci relation. Loo wax ci relation moo ko xam, loo wax mu ne la lii yebaate la, bu ko nangu. Te barki yonent Yàlla Muhammad, célibataire bu ne nangul na góor loo xam ne mu ngi la naan bu ko nangu. Bul am xariti célibataire, baaxuñ. Bàyyi leen foofu rek ñu toog di ràcc, di topp kaay yi, di tappati, di wër laay fi dagg-dagg bu ne ñu seetaan ko fu ne ñu abonné. Célibataire boo gis abonné na ci plus de 200 personnes. Xool leen rek. Nii ngay def.
Baax na, dégg naa la.
Waaw, defaral sa sëy bi bébé, nga xaw a oyof. Gis nga jéeg dëgg yaa ngi war a mën a sëy ci bu jamono ñàkk jom jotee ak oyof. Billaay da ngay am lu bari. Te sa jëkkër bëgg na la ba pare. Kii bëgg na la. Bëgg na la. Reewaange bi du ci dara.
Werante wuñ ko.
Bëgg na la de.
Merci. Bonne soirée.
Nuyul ma sa doom bi, Yàlla na màgg ak jàmm te barke.
Allahumma amin ya rabbi.
Fi ma toog nii, fi ma toog nii di live nii, suma jabar ja ca Ireland ba daf ma yónnee benn chaise roulante. Ma xool suma ñaareel bi nu mu ko bindee sax. Anamu ñaareel bi nu mu ko bindee. Ergonomique, chaise ergonomique bu cher buy jar $1100 xaw ma. Aminata Dramé mii ngeen di gis fii mu doon modératrice yónnee na ma $300. Lamine Diop Lam Toro suma doom ji $100. Man jënd naa ko ba pare. Jënd naa ko ba pare. Ma yónnee woon leen ko. Fauteuil baa ngi ni, bii baax na de. Bii exactement bii laa commandé. Ma xool kañ lay ñëw. Ma xool kañ la war a ñëw. Ma koy gisee yéen. My orders, orders, ok. Le 28 mai la war a yegsi. Le 28 mai ci lay yegsi. Fauteuil bi. Non, non, $636 la. Loolu la fauteuil bi di jar, $636. Aminata Dramé $300, Lamine Diop Lam Toro $100. Suma jarbaat, yow yaay suma ñaareel vrai. Yaa ma nobul rek, te comme Pape Diouf moo lay maye. Yow kay sotti seeg def ci la, sa nijaay moo lay maye, moo lay wéyal. Aminata Dramé, Lamine Diop, yal na la Yàlla fay, yal na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan naa ci yéen. Et puis jërë ngeen jëf nag. Suma xol sedd na. Tey la 20 ñaata ci weer wi? Tey la 19, le 28, donc dans 9 jours wala 10 jours ci lay ñëw. Su ñëwee ma teg ko fii, ñu ciy live foofa toj.
Allo.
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 Maa ngi lay déglu, maa ngi lay dégg.
Allo.
Ah, dooma bàyyi ak allo nga mel ni ku ñuy laal nii. Ubbi sa gémmiñ gi nga wax.
Maa ngi tuub, maa ngi jégalu.
Xanaa góor dafa tëdd sa kaw?
Maa ngi tuub tonton Ahmed, maa ngi jégalu.
Amul problème bébé, rus naa sax, baal ma, na nga def?
Waa man dama laa woo woon juste pour dafa am conseil bu ma soxla woon rek nga jox ma ko.
Waaw. Waaw.
Moo tax ma ni naa la woo.
Ok.
Man j'ai 22 ans, je suis mariée, am naa borom kër. Bi ma mariée ak léegi am na 7 mois. Sama maam nag laa nekkal.
Mhm. Mhm.
Sama borom kër aussi nekku fi, wax dëgg neex Yàlla, nekkul Sénégal, mais man sama maam laa nekkal. Muura guñ ma ma dem sëyi.
Mhm.
Waaye dama jël grossesse aussi si mariage bi. Après moom ci la dem ñibbi. Waaye li ma ciy dund dafa xaw a metti. Metti bi mooy gisuma su daf ma soutenirul ba pare lim ma wanoon ci début takk ba wanuma ko, wanatuma ko, du présence du dara. Te jigéen am na état boo xam ne boo fa nekkee, boo fa tolloo, sama maam am na yoo xam ne du ko mën a matale, même bu fekkee ne jigéen la jaar na ci, maa ngi koy gis, waaye dafa am loo xam ne sama borom kër moo ko mën a matale. Te man uma xarit, uma àndandoo, wax dëgg fa neex Yàlla, moom mooy sama xarit, moom laa def àndandoo, mooy sama lépp. Waaye xëy na sax jikko bi mu ma wanoon na ma ko ci ba ñuy génn, waaye xam nga nit moom boo ko bëggee rek bëgg nga ko. Yàlla def ñu sëy ba ma wan ci lor, moom mu dem ñibbi, wan ma jikko yoo xam ne nii dafa doy waar lool sax, doy waar lool, uma ku ma ci waxal. Dem naa nag ba bëgg sax génn ci sëy bi, ndax lim ma jota wan nii wanoon na ma ko, waaye nag dama topp sama xol rek, wax dëgg fa neex Yàlla. Bi ma ciy dugg it sama nijaay tere na ma, ndax am na lu ma wanoon, mu ne ma kii lii mu la wan moo ni ci moom. Man ma ne ko ah, bëgg naa ma dugg ci rek, waaye du soutenance, du jege, du wax bu neex, du dara loo xamante ni mi ngi koy def. Te ni ma toll nii soxla naa ko. Ma ne nag naa la woo comme ça nga jox ma solution.
Fii nga toll nii ci bunti muñ nga toll, parce que dara leerul pour nga tas sa sëy. Base bi mu ngi fa. Du lu la naqari rek solution bi mooy dem, da ngay toog ba mu gën a leer nañ, parce que manqué guñ la respect, mais wax yu ñaaw yiñ la wax moo des ci sa bopp nga di ko xoolee sa jëkkër. Fu mu nekk ci comparaison nga nekk, loo dégg na waxoon neen ma ko, gisoon naa ko nangam nangam. Da ngay dem ba sa xel mi dal. Su sa xel mi dalee nag loo décidé dëgg la. Bu la respecté wul, fonkut la, dimbalewul la, romb ko te dem. Biir bi nag bu ko réccu, bum la naqari, demoo bañ ëmbal la, danga am jëkkër mu ëmbal la, point. Sa yoon ci biir bi. Te fii mu nekk ni sa jëkkër du sa priorité. Danga ëmb, doom ji faaw mu génn, te génn bi yaa ko mën a génnee. Da nga war a dëgër psychologiquement, mentalement, tal sa doom ji. Am na naqar booy nekkee bu juddoo du mën a wax, wala autistique lay doon wala nangam. Bul mës a nangu loolu. Lépp lu lay merloo bàyyi ko, da nga ëmb. Te doom jooju sa deret lay lekk, ci lay naan.
Incha Allah.
Defal sa bopp sa priorité, na sëy bi pause xaar la, na sa jëkkër pause xaar la. Nga toppatoo sa bopp ba am doom, ba sa doom ji génn rafet ba bëgg a dee, ah, nga nàmpal ko ba pare door a lijjanti sa problème mu jëkkër. Mais laa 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 ëmb bii mu man mooy suma priorité, nga mucc ak jàmm ak sa bakkan. Bàyyil ma dragon yi nga xam ne dañuy cuubu, buñ la doxaanee samedi changé dimanche changé waat lundi. Defal sa bopp priorité ak sa doom ji, nga fexe nga ëmb ko ci wér-gu-yaram, jur ko ci wér-gu-yaram.
Boo amee doom ba pare na lu ñuy régler régler ko, dégg nga?
Incha Allah.
Jërëjëf, maa ngi lay masaw bu baax.
Merci beaucoup. Jaajëf, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ok.
Yal na leen Yàlla musal ci jëkkër ju matut jëkkër, dajale leen ak ñu baax ñi. Dafa am man lu ma jaaxal, dafa am jigéen ñoo xam ne dafa mel ni ñoom seen bayre góor gu bon rek la mën a attraque. Da ngay jógee ci far bu bon, daanu ci bu bon a bon, jógee ci ku gën a bona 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 bon, jógee ca dem ca ka gën a bon, jógee ca dem ci seen tonton, jógee ca dem ci seen papa, jógee ca dem ci seen maam, jógee ca dem seen sëriñ. Dafa mel ni yow góor gu baax, yow trajectoire bi ngay dox ni góor gu baax amu fa. Te ku ciy ñëw day mel ni malaayka bu boo bësee clic ne bëgg nga, yaa ngi ci relation, malaayka bi dafay mujj soppeeku daraago imbécile wala doomeram wala doon xaj. Dafa métti, dafa métti. Am na jigéen ñoo xam ne ñeenti expérience ci góor, ñeenti yëpp a bon. Ah, at the end of the day kan dañuy dema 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 dem ba dañuy ragal noppante. Boo leen ne dama la nopp, dañuy daw. Bu jaree bloqué ñu bloqué, bu jaree ignoré ñu ignoré, parce que oh my God, métti na de, métti na torop, dafa métti, billaay dafa métti, dafa métti de. Koo ci gën a am yaakaar ne mooy ko baax ki, mooy faj sa naqar ba pare. Li ma gën a métti ci góor ñi, dañoo doomeraame, imbécile. Xam nga lu ñuy def bu ñëwee nii? Dañuy mel ni malayka yiw, wax seen poos bi gaaw, ñu neex deret. Yow la ñuy jël, déglu leen mu baax de, góor ñi yow la ñuy jël monte la seen avocat, foo toog di leen layal. Cheikh Ahmed kay, non non non, ki nga gis ci internet bi nii ak ki ci ron du benn de, ak a baax. Waxa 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 wax ba convaincre waa kër gi yëpp, convaincre ñëpp, muy téegal salu bon benn benn te doo mën a nokki, parce que yaa waroon fépp doon avocat am. Kañ ngay waraat ne dafa bon? Ñu di la traumatiser, di ñoppati, di ñoppati, nga naan ay, ñi ñoppati, nga naan ay, ba nga bëgg a dee, ba sa waa kër yi ñëw fekk ñu lay ñoppati, ñu wax la nga ne pourtant ñoppati ma daf ma teg loxoom. Yéen xamu leen góor ñi, seen plan d'exécution moo garaaw. Li Moustapha Guèye sa attaque, sa cogne et sa gagne, ñoom noonu la ñuy def. Waaye dama bëgg ngeen xam dara, déglul ma bu baax. Gis nga góor bu la wanee lu bon ba nga taxaw fépp ne moo baax, mu wan la lu baax ba nga taxaw fépp ne moo baax, bés bu la wanee lu bon taxawal ne moo bon, te ci kanamam nga koy waxee. Parce que plus souvent ñu mel noonu dañuy mën a fen, neex làmmiñ, mën a lay. Te suñuy def dañuy def lu ñëpp di gis ci mbaax, bu ñuy def lu bon nëbbu ko ñëpp. Man góor laa, xam naa psychologie góor. Dañuy def sa kanami mbokk yi loo xam ne ñëppay foog ne den laa bëgg, dañoo baax ba sa mbokk yëpp jàpp ci. Waaye ci ron bu ngeen wéetee ñu ngeeg yu sew yoo xam ne billaahi wallaahi tallaahi buñ la ko defee moo gën a métti bali fetal ci bopp. Yooyu leen lay def ne patt toog di la xool. Xam naa leen de, moytu leen leen. Ah, te ngeen fàttale ko ne màggali Tuuba 77 jours moo ci def, ñu waajal bisub Seexul Xadim bi. Am na solo, góor ñi ku ci topp da ngay wax ba dee rek, ngay wax ba dee, ngay wax a wax a wax ba dee te duñ la dégg. Màggal gi des na 77 jours, on va la waajal incha Allah. Waaw, màggal gi des na 77 jours. Bona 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 bon. Suma bàjjande mooy woote, xamul ne sax maa ngi live. Yéen ñi téye téléphone bi nekk Medina ci kër ga, du ngeen bàyyi suma bàjjen bi ngeen di wooteel. Heure bi maa ngi live. Heure bii maa ngi live. Bàyyi leen meer bi ngeen di wooteel.
Hello.
Waa ajaratu mami, sa sañse bi lii lan la nii?
Daal di sañsewu ma de, dama simple rek.
Waa jugal nii ma xool lii foog ma xool ko, foog àdduna wax ci, jugal ma xool ñaf. Maa jekk doom, jugal jugal.
Xam nga dama bari kersa.
Yéewaay Samba. Yow sa mission day continuer. Yow sa mission dafay continuer, sa mission du fi yem.
Mission bi du fi yam.
Yàlla tere.
Ah.
Ma defal leen Ma defal leen introduction.
Jaaxle.
Ah, kii mooy Ngoné, famille sénégalaise, actrice bu mag bi ngeen xam ko. Xale la boo xam ne jom rek la bari, mais dafa modeste. Bokk ci yéen nag di nandite. Mu créer société boppam di liggéey. Léegi nag dinaa ko bàyyi moom mu wax ñu société bi lan la ak lan lay def. Mami, xaaral ma bind numéro bi. Su ko defee nit ñi gis numéro bi.
Babel, mon bébé. Merci, mon amour.
Voilà, numéro baa ngi nii. Léegi dama koy bàyyi moom mu introduire leen société bi lan lay def. Su ko defee ngeen di bind ci commentaire yi, képp ku ci woote ma jox la nga wax ak moom. Ku ko wootam baax na. Donc mu ngi noonu. Mami, maa ngi lay dalal. Yow waxal ak sa nante yi benn 4 minutes, ma ñëw ñu wax ak yow. Maa ngi ñëw, tapote leen. Su ma ñëwee gis tapotewu leen, su mami wàccee du ma continuer de. Xam nga dese naa une heure de temps. Mami day wàcc, ma toogaat ak yéen 30 minutes, mayaat leen 30 minutes. Numéro bi am na erreur. Oh, 77 la amut.
77 waa 575 29 34.
Waaye man xam nga
Yéen plus un bi la.
Lu ma bëgg a wax sax, xam nga ñun Amérique fii leen juddoo, den fee yàgg, donc dañuy fàtte, dañuy fàtte. Mu ngi noonu, mami, demal.
Déjà maa ngi nuyu nante yëpp. Ñun ay sœur lañ, ñun entre sœur nante ñu ngi, maa ngi leen di nuyu. C'est Mamy Ngoné, famille sénégalaise de borom thé dérangé. Voilà, ça fait 3 ans maa ngi jaay ay thé, mais xam ngeen damay nekk ci TikTok bi dugal vidéo, donc commencé wu ma woon ay def ay live, dama ragaloon ay live. Ça fait 3 ans pour ñi nga xamante ne xam nañ, doon nañ ma gis bu yàgg, gisoon nañ ni ma meloon avant ak après. Maintenant pour ñi nga xamante ne mën nañ topp kaa bu ñu demee wër sama vidéo yi 3 ans, gis moment bi ma commencé jaay tey ak léegi, gis ni que man doonuma def ay live, je faisais juste des vidéos, genre toog tey sama tey wax thé dérangé disponible, dugal, parce que dama ragaloon ay live. Ah, léegi nag suñu papa, suñu sëriñ ne ma du noonu, c'est le monde du TikTok, te live yi la nit ñi di jaayee, imposé bul ngay def say live. Ma def sama benn shop sama kër, commencé nag imposé wu di def samay live. Là sëriñ bi daf leen defal benn promo, je vends des thés dégraisseurs. Thé yi may jaay, c'est à 12 000 le paquet de 20 sachets. Ça amee si tout le corps, mi ngi nii. Thé dérangé, thé bi c'est fait que à base d'herbe, c'est 100% bio. Voilà, c'est 100% bio. C'est fait à mélange de quatre herbes: fleur d'oranger, menthe, verveine, citronnelle.
Danga koy jël mu wàññi sa yaram, wàññi sa biir, graisse lay dindi. Léegi nag comme 12 000 la doon jar, sëriñ bi ne ma comme que du ma bëgg sama nandite yi jënd, danga leen di defaral promo wu 3 jours, mardi, mercredi, jeudi. Promo wu 3 jours bi nag pour yéen la. Neen dafa bëgg nandite yi bëgg am sama taay, gis sama avant après, bëgg si ñu mën si jënd, mu teggi leen 2000 2000 yi. Voilà. Léegi su fekkee ni am na ñu bëgg si tey, ñoo xamante ni ils sont intéressés, mën nañu woote sama numéro. Ñu bëgg a valider, ñu valider. Ñoo xamante ni am nañ leneen lu ñu ma bëgg laaj, mën nañu woote si numéro bi ñu épinglé, ñu woo ma wala ñu woote si numéro. Thé bi dafay daw biir, bien sûr, parce que daf lay dégraisser. Donc loolu c'est une logique, lu logique la. Ngay jël loo xamante ni day dindi sa graisse, c'est normal mu dem loola sel. Waaw. Adja, ma petite sœur d'amour, merci chérie. Waa, comme que affaire yaram lay jaay, donc duma si taxaw. Maa ngi waajal ay prise de poids yoo xamante ni dafa nekk en phase test. Voilà. Merci Babel pour l'adresse. Ngoone, ziar naa la bu baax. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Benn sachet bi dina def effet, benn sachet bi di nga ci perdre ay kilos, mais c'est à renouveler. Thé bi da nga koy jël comme traitement, benn sachet kese du doy. Boo jëlee benn sachet, tu vas perdre des kilos, tu vas te sentir dégonflé, dégraissé. Moi, je fais pas de publicité mensongère. Ku bëgg a jeex da ngay def effort. Thé kese du la jeexal. Ku téye tee ne la thé bi kese soo ko naanee di nga jeex, waxu la dëgg. Soo jëndee doo jëndaat. Alimentation mooy base perte poids. Ku bëgg jeex da ngay xool sa alimentation, mooy base bi. Déjà wàññi les choses gras ak sucre, loolu ku ko def rek dégg jàmm. Tey da lay accompagner nga jeex jeex bu gaaw. Si dafa laxatif, chérie Abi, c'est laxatif parce que daf lay dégraisser. Donc graisse bi muy dindi, c'est normal que nga dem ko sel. D'autres questions? Voilà, adresse bi Kër Massar la ñu nekk, cité gendarmerie Jaxaay. En temps normal tey 12 000 lay jar, mais promo naan tey 10 000 francs, 3 jours. Prix 12 000 la, mais actuellement c'est 10 000.
Xoolal.
Actuellement 10 000 la ci promo bi. Temps normal c'est 12 000, mais promo nandite yi, suñu sëriñ bi moo ñu defal promo bi pour ñëpp accessible, am accessible à tout le monde.
Yaa ngi may dégg? Ngoone, yaa ngi may dégg?
Vas-y, maa ngi lay dégg.
Ku validé benn, ma jëndal ko benn, man ñaar lay am. Su ma ne damay maye day yàq, mais ku validé benn, man fii ma toog ma validel ko benn.
Waaw.
Maa ngi toog, ku validé rek na ma numéro bi ma yónnee la ko ba xaalis bi jeex. Maa ngi toog di xaar su ma nante yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a jeex, dañoo solidaire, ku ci jënd ma jëndal ko. Maa ngi nii toog comme seen papa, man du ma wax, du ma yëngatu, ku jënd ma jëndal ko.
Yow 2000 2000 yi teggil nga leen ko ba pare, nga bëgg leen dégalaat 10 000.
Dañuy jënd ma fay muy ñaar, parce que dama bëgg ñoom buñ jëndee ñaar, xam nga benn dalay jeexloo, mais li gën a wóor mooy ñaar.
Waaw, nee naa leen benn da leen di déclencher. Léegi léegi bi nga jógee dañ ma doon poser question, ma ni je fais pas de publicité mensongère. Te kase jeexalul nit. Alimentation mooy base de perte poids. Soo bëggee jeex da ngay wàññi les choses gras. Kenn mënu ko bàyyi, si suñu dund la bokk, mais dañ koy wàññi. Xool sa alimentation, li ngay lekk guddi gi ak li ngay ndekkee, heure añ nga añ ba suur. Le matin, pain normal nga remplacer ko par pain complet. Le soir nga def sa dîner, sa salade bu léger, wala nga lakk sa ginaar, lakk sa jën, yooyu neex na, sauf que ginaar ak jën dafa laay, amul benn gras. Boo ko jëlee loolu du la may poids.
Ku ci validé rek na ma diw validé na, ma jox ko beneen. Fu ñuy validé, numéro bii ngeen jàkkaarloo nii mooy numéro moo Waa Lady Rasoul, yow namm naa la, bàyyil Fernando.
D'accord. Numéro bi ngeen jàkkaarloo ngeen validé.
Lady Rasoul, ñeme nga laay fu guddi de yow.
dix mille lay jar ci live bi.
Lady Rasoul, yow dinaa la régler.
12 mille lay jar, mais 10 000 lay jar ci live bi.
Man daal képp ku ci validé, man ma jëndal ko beneen.
Maa ngi toog rek, man ku valider rek ma jëndal ko beneen.
Maa ngi xaar ngeen validé. Ku validé rek ma capture ko wan ko. Kumbis Love, tu as validé quand?
Jula mu ne ku tudd Jula mu ne ban tur moo nekk ci numéro bi? Ñoom ñi nga xam ne den bëgg a valider.
Buri Sow moo
Xaara, suñ nekkee Europe sans numéro duñ mën a jënd. Ban tur moo ci nekk?
Buri Sow moo ci nekk. Buri Sow.
Borom àndala buri.
Yaayu buri, buri yaayu àndala moo ngi nii. Kumis, tu n'as pas validé. Personne n'a validé. Xaaral ma ko ma wan leen Wave bi déjà lu si nekk. Sëñ bi pour ça kii bu ñu validé ma wan la ma nga
Non, bàyyil ma ñi maay seen papa, dañoo jubadi li bu leen lijjanti sax.
Wave bi déjà bi may toog dama ko vidé. 495 moo ci nekk. Ku validé ñu papa def ko deux.
Yow mi laajte lii lan la, kii mooy ajaratu Buri Sow Ngoone, famille sénégalaise, maanaam ñii dem Tunisie di xotti biir ak def nonsense yooyu, moom moo ko génnee ci réew mi. Li muy jaay.
Ah, am na ku validé. Joor validé na 10 000.
Ok, Joor am na fa ñaar.
D'accord.
May ma nii ma ñëw.
Khalil Mar validé na 10 000. Khalil Mar validé na 10 000.
Kii du maar mel ni sénégalais.
Du maar de. Am na kuy woote. Allo? Oui. Aha. Papa.
Ñaar yooyu génnee ci 20 000 mu des 30 000. Ku validé ma yokk.
Yee. Seen papa ji validé na. Damay couper live bi nag. Mënoo leen may 2000 2000 yi ba pare defaraatal leen di.
Fat Sow, yow moom téeméer jeexalu la. Get out. Mu naan ma dama bëgg a valider.
Allo?
This is the name, this is the number to valider.
Yow yaa tudd na? Non, bokk ci live bi lañ wax, ku validé ci live bi. Ku validé ci live bi, waaw.
Man maa ngi nii toog.
Mu ngi nii toog, ku validé ci live.
It's dix mille francs, dix mille francs Senegalese money. He he's selling one of the best.
Ku validé ci live Trois personnes validé nañ ci live bi.
He's selling one of the best.
Khalil Mar, Awa ak Dior Diallo États-Unis. Ñoom ñett ñëpp validé nañ.
Ok, léegi génneel 30 000 mu desagum 20 000, buñ paree ma dolli waat.
Mu def 20 000.
Su ma njaboot gi rek laa am, dama leen bëgg. Ku am jomi jann ma am fayda yokkal la. Où sont les produits? Uyul kooku moom nit ñi wane ba sonn muy laajte us, bàyyil ma laajtekat yi. Soxna Jaara.
Allo?
Jaara.
Produit yaa ngi nii.
Soxna Jaara.
C'est sous forme de Lipton.
Bu sa baale wuy naa la.
Da ngay dindi def si taas Infusé ci infusé pendant 5 minutes nga naan.
Lady Rasoul. Lady Rasoul, bàyyil Fernando.
Allo?
Dalay guddeloo ci live Lady Rasoul. Dama bëgg nga am jëkkër ma làngal la man sa pap nga topp Fernando fu mu làng nga làng. Dinaa commencé di la régler sa téléphone lay nangu.
Awa d'accord. Papa, Awa nee na moo validé. Fatou tamit validé na. Kon quatre personnes validé nañ.
Waa, ñoom ñaar la ñuy am au lieu de benn.
Waaw, ñoom ku si nekk ñi validé 10 000 10 000 yëpp ñaar la ñuy am au lieu de benn.
Waaw. Soxna Jaara Jaara.
Papa, bëgg nga sa njaboot gi nag. Yow li ngeen di teggil 2000 2000 yi rek, c'est beaucoup.
Ñii laa am.
Nga ñëw nekkaat ñuy validé ngay validé.
Loolu doyul, dama bëgg ñu am.
Rek c'est beaucoup. Nga ñëw nekkaat ñuy validé ngay validé.
Loolu doyul, dama bëgg ñu am.
Rek c'est beaucoup nga validé. Léegi 50 000 yi mat na. Cinq personnes yi.
Waaw.
Une, deux, trois, quatre, cinq. Cinq personnes validé nañ. Allo? Oui. D'accord. Mu ma nekkee di live nii mu def kii mënuñ bind loolu nu mu nekkee deux live.
Preuve 221. Yaa ngi def live bi YouTube, maa ngi lay wax jërëjëf.
Merci preuve.
Waaw.
Penda Diop validé waat na.
Maa ngi gis waa YouTube bi ñu ngay seetaan 105 leen. Yéen ñi nekk YouTube yëpp ci ngeen bokk. Preuve moo dagg numéro bi, waaye numéro bi mu ngi feeñ peut-être pour sécurité ak yooyu noonu, xam nga mbiru YouTube.
Mais numéro bi 77 la, 575 29 34. Moom numéro bi du koy arrangé.
Merci Paul, c'est gentil.
Preuve, xaaral ma wàcceel la numéro bi fi mu nekk baaxut ci yow.
Daddy. Allo, oui.
May ma nii.
Bien. Pour jeexalaate dalay jeexal.
Waa preuve foofu baax na.
Nee nañ ba xam Andala buri bokk ci promo bi. Andala promo. Andala promo. Andala day takk jabar en fait. Andala promo wul. Dark Queen, merci mon bébé. Merci pour les partages. Papa, sept personnes validé nañ.
Ñaata personne?
Sept personnes validé nañ.
Jeex na.
Mu nekk 67 personnes.
Sept sept Yooyu yëpp ku ne ñaar lay am. Ku ne ñaar lay am.
Jeex na tàkk.
Première 10 personnes yu validé rek dama leen di jox.
Huit personnes validé nañ.
Jeex na.
Kon huit personnes validé nañ, donc deux personnes ñoo dese. Bu matee 10, ñeneen ñi validé waat ñëpp si 10 000 10 000 bi la ñuy validé.
Waaw.
10 premières personnes yi, neuf personnes validé nañ. Ah, de mat na 10 personnes. Mat na 10 personnes, c'est bon.
Tarkal.
Kuy validé waat prix benn tey ngay am. Mat na 10 personnes. 100 000 yi seen papa fayal na leen ko, mu ngi nii egsi na sama téléphone.
Ñooñu
Léegi ñeneen ñi si des ñëpp ñi mujjee validé.
Ñooñu bëgg naa ci ñoom.
Genre Wuli Njaay, Wuli Njaay, yow benn tey ngay am pour ñu wax ko si live bi mu jeex, parce que 10 personnes yi njëkk a validé lañu validé.
Jula am na ku tudd Jula de, suma taalibe la, nee na validé na, na nga xool. Jula la tudd, Jula. Gambien la nag kooku moom.
Ah, Jula moo njëkk a validé.
Waa Jula, you have to Jula, don't worry baby, I got you.
Fi sant buur bi tana Cheikh Modou Lo Dagana.
Jula moo njëkk a validé.
Gàcce ngaalama Cheikh Modou Lo Dagana.
Dégg naa de.
Gàcce ngaalama.
Cheikh Modou Lo sargal la.
Jula message na ma.
Kan message na la?
Jula, allo.
Mooy li ñu war.
Awaawa.
Yaa jër di yuuxu ba xar.
Ngir yaa fi def lu ko jar.
Su ngeen wootee ba pare ngeen yokku live bi.
Gàcce ngaalama mu ne.
Su ngeen wootee ngeen yokku live bi. Du ma dégg live bi rek laay déggaat. Maa ngi décroché di déggaat live bi. Maintenant, pour ñi nga xamante ni xamuñu tee bi lu muy jar, pour ngeen comprendre ni ci promo la ba tey, même 12 000 la doon jar temps normal. Cheikh bi moo leen defal ñi déjà ñi mu fayal ni 10 personnes yi. Avant loolu moom fay na 2000 2000 yëpp ba pare. 2000 2000 bu si tegu moom moo leen ko fayal. Moom moo jël engagement promo mardi, mercredi, jeudi, 3 jours de promo. Ku ko jëndeewul loolu, bu vendredi jotee 12 000 nga koy jëndee, te 2000 yooyu am na fu mu xaj, dëkk bi dafa metti, mën na fay livraison.
Kii moo fi wari woon Serigne Touba Cheikh Modou Lo Dagana. Am na ca foofa am at bu booba Cheikh Modou Lo Dagana.
Mag bu
Lambar na la giseeg Serigne Touba.
Gàcce ngaalama.
Gàcce ngaalama.
Cheikh Modou Lo njukkal la war na ko gëm.
Awaawa.
Cheikh Bamba ma ku ko xam.
Cheikh Modou Lo bari jom.
Maa ngi fi rek.
Gàcce ngaalama Cheikh Modou Lo bari jom. Wuy leen, wuy leen.
Daddy, Gambien ni nee nañ nga wax prix bi ci anglais, ñoom xamuñu prix bi ci français, dañu bëgg a jënd. Nee na nga wax ko ci dollar tamit, waaw.
Oh, In dollars and in dalasis.
Ok. Yeah.
Kii moo fi wari woon Serigne Touba Cheikh Modou Lo Dagana.
Oui, chérie. Disponible na.
Am na ca foofa am at bu booba Cheikh Modou Lo.
10 000 prix bi.
Kii moo fi wari woon Serigne Touba.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Def na ca foofa am at ca
Benn bi dix mille la. 10 premières personnes yi ñi njëkk a validé, 10 premières personnes yi dañu fayal 10 000.
Lambar na la giseeg Serigne Touba. Alu bu lëndëm ba mu jaare. Ku dul ka muy seen ñemewu fa jaar.
Daddy, Dama bëgg nga
Waaw, nga ne xam nga Sëñ Tuubaa dafa yëngal ci man lu bari.
Dama bëgg nga expliquer ñii nga ne leen.
Waaw.
10 premières personnes yi njëkk a validé.
Waaw.
Nga fayal. Ñooñu fayal nga leen ba pare.
Non, su boobaa day indi jàmm te man dama bëgg nga nekk ci fitna, dama bëgg ngay weerante naan non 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 papa waxul yooyu, daf may neex, du ma leeral dara.
Yow xam nga man aw ma kii endurance boobu.
Non, da nga koy wut.
Xam nga ma sama mission léegi mu jeex kon allo.
Moom ma ngay wayonto muy doy waare.
Ça va bien?
Mu nga naan
Ma nga
Jigéen ñi mujj validé yi kiiwul de.
huwa nabi li rasul.
Ñu mujjee validé yi. 10 premières personnes yi mujjee jot a validé.
Bëng bëng.
Wal imaamu
Bamba moo ko tontu naan wa dalil.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Cak gi gin gin.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Cak gi gin gin.
Fu mu gisee Bamba sori na.
Cheikh Modou Lo nga naan huwa nabi wa rasul.
Wal xalil wal habib.
Chéri, lu ngeen bëgg?
Wal imaamu.
Allo.
Bamba moo ko tontu naan wa dalil.
Bien, alhamdulillah.
E sira xuja kumba.
Sira xuja kumba alelo
Ma canda may sama Cheikh Modou Lo Dagana. Waaw waaw waaw.
Waaye Serigne Soubayrou Lo mooy sa baay.
Dégg nga lii.
Cheikh Modou Lo moo sa jo Dagana ca Saalum.
Daga takk cak Cak daga takk cak cak.
Guri mand lo ndaam yaay baram.
Yaay borom yuuxul.
Moom la Serigne Moussa Kanaan
Daga takk cak daga cak.
Ma dellu woote màggalug Cheikh Modou Lo. Cheikh Modou Lo
Dagana jar na dajaloo. Lu tax?
Ngir moo demoon lambar na ama ay sasin.
Lu taxoon mu dem?
Indi Serigne Touba ca ama kasasin.
Dégg nga lii.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Fu mu gonte?
Xëy na ko ki nguy bisu talaata.
Fu mu soobu?
Na mu ca géej ga banu naan xar maata.
Waaw waaw.
Ba weer wa dellu ca déwén.
Sama téléphone bi. Sama téléphone bi. Sama téléphone bi mu ngi xaar.
Waaw.
Ak appel yi. Ñii di ma wax, ñii di bippe, ñii di wax.
Dëgg la, mais sa beauté tam mu ngi fees internet bi. Barke Serigne Touba.
Waaw, dama bëri kersa, bàyyi loolu waay.
Sa ñàkk simplicité tamit ak élégance mu ngi fees internet bi.
Allo. Non, man dama bëri kersa, bàyyi loolu waay. Damay wàcc live bi de. Allo.
Lay doore di Seex Bamba.
Waaw waaw, ak bas bas ba maami kan?
Mami Sëriñ Xaadim Lo.
Yuuxul talaata ji.
Ñaari tey jeex na, validé na.
Ñaata fan?
Nit fan ak juróom ñaar.
Ci ban weer?
Ca weeru Saxbaan lañu door a gise ñoom ñaar.
Instant bi da ngeen di profité rek ci promo bi, bu promo bi jàllee duut moo gën ko
Sëñ Modou Lo Dagana ba muy gis sëñ Touba lay woy. Nee na keroog mel na ni ku dem aljana. Bam saafu wanteeg Bamba ajom faju na. Cheikh Bamba it mel na ni ñëw na Touba ngir mësta toog ak nit ku ñuul bu booba.
Allo.
Keroog la Bamba njëkk a xool mina rijaal wolof bu naan damay dellu Sénégal.
Oui. Maa ngi si jàmm.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Aha.
Nee na keroog mel na ni dem na aljana.
Bam saafu wanteeg Bamba ajom faju na.
Chéri, on valide par Wave.
Cheikh Bamba it
Ci numéro bi Serigne bi épinglé.
mel na ni ñëw na Tuuba ngir mus la toog ak nit ku ñuul bu booba.
Ci numéro bi dañuy validé par Wave.
Keroog la Bamba njëkk a gis mina rijaal
Babel.
wolof bu naan dellu Sénégal.
damay dëkk Sénégal.
Cheikh Modou Lo
Dagana.
Ewa.
Bamba nga naan Cheikh Modou Lo yaa bëri xaar.
Léegi yéen ma laaj leen.
Waa, laaj ñu.
Parce que du ngeen am ñaari tee moo tax ngeen arrêté validé yi wala?
Non non non, gars yi dañuy valider de.
Mais nandite yi dañoo bi nga waxee arrêté nga la ñu gëj a validé.
Non, ñooñ duñ nandite.
Mais man ñii ay ñii xaw ma ay lan lañ yow.
Mais ngoone, bés boo xeesalee dama lay rey. Fase sa yaay may xam nga fase boo xam ne dootuñ mës a seyaat ci àddina.
Allo. Oui. Oui.
Bu dul ko yow duma dellu Sénégal.
Waaw waaw.
Bamba nga naan Cheikh Modou Lo
wutal ma paas, yow mi ma bëgg yóbbu
yaa Raw nga góoru faas.
Wax nga dëgg.
Eh waay Samba.
Keroog la naa
Wax nga dëgg.
Duñ ma paasal.
nasaraan yi duñ ma paasal.
Waa ji ma yuuxu daanu paasal.
Bàyyi leen ñooñu da ngay bàyyi information bi ba mu pare live.
Maami Serigne Cheikh Lo.
Eh mais kaay leen, kaay leen ñu waxtaan.
Naaru soxna Faatimo.
Loo ale ma candaam.
Mani
Baay Sëriñ
mani yéen ñu waxtaan, ñu waxtaan ah.
Waaw waaw, ñu waxtaan.
Yéen ñii di ma woo di ma bëgg a dóor naan validé naa si 10 premiers yi, validé naa si 10 premiers yi. 10 premiers yi ñi validé mu ngi nii. Kii si kaw nii wuli mii rek moo si bokkul. Mais seen livraison yi yéen a koy fayal seen bopp de. Bu ngeen paree ku si nekk na ma bindal adresse am, ma wax ko livraison bi ñaata la. Ñi nekk USA nañu bind seen numéro GP, bind seen tur, bind wax ma seen adresse yu GP
Non, mais bu ñu amul GP, yow yaay wut GP, suma taalibe ay VIP leen nag.
Loolu du problème.
Waaw, ok, dama bugg rek mu leer parce que fii moom dama lay war far ak ñoom. Ñoom ñi nekk USA mën nañoo busy, yow yaa leen di woo na la parce que sa sœur leen, yéen a bokk papa.
Man am naa man am naa am naa tant am naa yaay bu nekk USA. Fabi daf may wutal GP, ma teg si, ma tegal leen si ñu de amul problème.
Fabi wutal la GP Fabi.
Loolu du problème.
Fi mu nekk nii mu ngi la mere ci pet, yow nga ne moom mu wutal la GP. Yow de respecté woo Fabi, defoo ko nawle.
Mais yow doom nawle la, man may doomam, doom nawle la.
Ba pare nga ñàkk yërmande yow kii jëmmam même maanaam daaguwaalem sa awala nga ne ko ñaareel nga par la force. Bàyyil tooñ, tooñ baaxut.
Ah.
Xaadim Lo yaay jëlay moo
Allo.
Soxna Asu Njaay.
Baay Sëriñ Usmaan Lo, Sëriñ Usmaan Lo,
Sama sang baa ngi.
Delloo ziar.
Borom fi la culturel.
Ndeysaan. Soxna Awa Lo mooy sa yaay.
Mooy sa yaay. Sëriñ Bambay mu Sëriñ Xaadim Lo.
Instant bii nii bu ñu paree live la ñu
Sëriñ Bamba yi transitaire bi. Sibel ku jëkkumba gay del gay del ale ma ca ndaam yow.
Lo ko jokuma
Dégg dégg ak kak.
Waa léegi moom man man instant bii nii déglu ma.
Ma ne
Réewande bu mat laa toogee si live bi ak sa taalibe yi nag. Kii daf maa woo, ku góor la, xaar, ku góor la.
waa amul be waaw.
Ne ma dama bëgg waxtaan ak sëñ naa nit instant bi sama temps laa nekk, sama temps bu jeexee 30 minutes nga woote si temps bi.
Non, waxtaan xaju fi bu validé wul coupeel ma ko, jël laalal bouton bu rouge bi, laalal bouton bu rouge la am na sa téléphone.
Amul benn problème, ok.
Waaw, laal ko, merci beaucoup.
Sama temps la instant bi moom, sama temps la, kenn du waxtaan ak moom.
Mais yéen ñiy laajte son bi, Ndiasse Ndiaye moo ko wëy.
Validé leen. Meilleur thé surtout pour la table.
Mu ngi tudd Serigne Modou Lo.
Merci Élégance Bayra Dia, ma cousine chérie.
Serigne Modou Lo Dagana la tudd son bi, Ndiasse Ndiaye moo ko wëy. Son bu neexee ni kenn mësu koo gis.
Mhm.
Tëgg bi maanaam son bi day dindi dépression. Ndiasse Ndiaye moo ko wëy.
Mhm. Allo.
Ndiasse Ndiaye moo ko wëy.
Wuli Njaay. Yow bokkoo si promo nga validé tombé
Ki dëgg ki dëgg.
Ma jóg xibaar.
Eh Ami, namoon naa la nag, naka Sénégal, my sweetheart? Eh waay sweet Ami, tey tey bi nga ne meles ne tarawlis.
Benn. Waaw, amul problème.
Angleterre bonut ci yow.
Waaw, mais amul problème, kon soo paree après nga liggéey.
Gi ma seen ma seen bët a ngi seen leer gi ma seen.
Chibi Aïdara.
Yàlla na ma ci moom ñëpp di ko seen.
Chibi Aïdara.
Sëtub Usey.
Mais man sa nandite yi dañ ma bett.
Luñ def?
Parce que Wuli nee na moom dafa validé, ma ne ko da nga validé tombé 10 personnes yi mat. Ñoom xanaa xamuñu ni yow danga leen a teggil ay 2000 2000.
Non, mais dañoo réew, xam nga, kaay ma wax la dara.
Léegi nee na léegi comme que moom amul, man naa ko yónnee waat xaalisam.
Kan wuli?
Mhm.
Non, man maa koy jox, jox ko ñaar, wax na dëgg. Su ma doom, kaay ma wax la benn affaire. Kaay ma wax la ñii.
Waaye yow doo doom làq doom fan la am? Est-ce que man duma wàcc laay?
Waa kay léegi kaay ma wax la ñii, maanaam maa la xamal ne ku ci war a yaru da koy bàyyi. Yow sax boo yaroo dootuñ jaay.
Waaw, man waxuma li ngay wax nii de.
Non, mais dafa war a am wax.
Man nan la ma jëlee di ma dóor seen kaw?
Mais am na ci droit yow su fu mu nekk ni maanaam yow yaa war a xam ne boo demee ci ñi réew ba nëpp fekk seen papa réew ba pare accepter seen réew, il faut nga nangu seen réew.
Waaw, mais du loolu. Yow si boppam danga leen a may promo bi.
Waa may promo du doy.
Wax leen tee bi lu muy jar temps normal.
Non, du doy. 2000 2000 du doy, mais nag it nag ku am papa bu mel ni nante nag ci digg réew mii mu war laa yokkal benn 10 000. Ñun nii leen mel, maanaam da ngay muñ yëpp.
Bu ma ci taseel si xew bi dinaa ko dóor.
Du dóor kenn. Bismil ilahi dana.
Bismil ilahi dana fi sant buur bi tana
Gin gin gin. Cheikh Modou Lo Dagana.
Delloo ziar.
Ngaalama. Cheikh Modou Lo Dagana, gàcce ngaalama.
Cheikh Modou Lo sargal la mooy li ñu war.
Awaaw waaw.
Yaa jar di yuuxu ba xar.
Waaw, yow am nga 2C
Ngir yaa fi def lu ko jar. Gàcce ngaalama.
477 000 la waaw. Façon yéen ñi jot a validé nii am ngeen 2C.
Yaa fi def lu ko jar.
Moodu garaawul am na 2C yéen.
Gàcce ngaalama.
Cheikh Modou Lo njukkal la war na ku gëm.
Waaw, d'accord. Après yéen ñëpp, yéen ñi am 2C ñëpp ngeen ñëw fayal seen
Awaaw waaw.
Cheikh Bamba ku ko xam.
bopp 2C bu ñu paree laaj
Cheikh Modou Lo bari jom.
bàyyi leen
Gàcce ngaalama.
duma seetaan. Babel, gis nga papa lu mu nekk di def ci live bi.
Amul woote ndimbal nante lu ñu wax ki woote léegi lu mujj wax mu ne.
Dafa ne ma xool ba xam moom bokk na ci ñu am. Ma ne ko bokk na ci am, mu yuuxu seen kër, nee na am na ñaar.
Très bien, wax na dëgg. Non, xam nga problème bi mooy ñoom xam nañ ne li ngay jaay baax na, amuñ problème boobu. Xam nañ it ne promotion bi ni mu amee tey nii, suba dañuy toogaat mu am, gannaaw suba dafay amaat. Ñoom xam nañ loolu yëpp. Mais dama bëgg nga xam ne ñii seen reewaange dama ko fekkoon 7 tonnes yóbbu ko 21 tonnes ba pare di sàkku ñu gën a réew. Léegi nag man mënumaa njaboote ñëpp di valider 10 di bàyyi ñeneen ñi tam. Yow tam wax ma dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Mais dama lay wax dara.
Waaye yow, waaye nit day yërëm papaam.
Léegi kaay ma wax la dara. Képp ku jënd tey valider, bindal ma ko.
Waaw.
Bu subaa balaa may toog ñoom laay njëkk a yónneel 10 000 10 000. Xanaa juboo naag suma njaboot. Maanaam ci gàttal sa yoon nekku ci. Yow da ngay jaay, dañuy jënd. Bu ñu dépassé bul dugg suñ 18.
Wala man nan man gis nga man dama am sa yërmande.
Dëgg la, mais kenn amul problème, mais kenn laaju la yërmande.
Danga dëgg ma la xew. Nga jël 2000 2000 yëpp teg nee man doo ma dagg.
Génnal suñ pap, suñ diggante ak suñ pap.
Ñu ne déedéet, nga ni xale yëpp ñi nar a validé tey yëpp yow yaa leen di lanal.
Cottal leen ko ci commentaire yi mu génn seen diggante ak seen pap. Mandul yow da ngay jaay, dañuy jënd lu sa yoon di bàyyi ak doom.
Xoolal ba pare ay seytaane lañu. Li nga wax moo tax xale yaa ngi door a commencé waat validé, je te jure.
Non, ku validé bindal ma ko. Bu subaa bu ma toogee ñoom lay njëkk a yónneel.
Parce que nee nga
Man juboo naag sumay doom. Ku validé bindal turam. Ku ne ñaar lay am, na nga génn ci li nga nekk. Yow seytaane nga.
Non, mais xale yi yaruwuñu dara.
Non, sa yoon nekku ci. Waruñoo yaru.
Non, yéen da ngeen réew, da ngeen réew.
Fayu leen ci commentaire yi, def maa leen yar li ma leen yaree.
Allo.
Cottal leen ko, dugg leen fu leen neex ci moom.
Naam.
Kii mënta tooñ diggante papa ak doom lu ci yoonam.
Waa d'accord, léegi xaama pare laaj.
Ñoo tey réew, xale yaa ngi lay wax lu ne ñu ne ñoom ñoo tey.
Ok. D'accord. Ma yéen a ma gën a seytaane. Yéen ñu réew ngeen. Da ngeen a génnee jikko nit. Yow danga ma fi indi pour toroxal ma parce que man musuma mel nii.
E nante yi, tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp. Très bien, très bien, très bien.
Yéen a ñàkk yërmande. Yéen seen papa di xew. War a rey 10 nag.
Waaw.
War a xewee Kaolack, Tamba, Diourbel, Podor, région wu ndak Sénégal yépp.
Waaw. Waaw.
Grand xew bi war a am Dakar. Mu promo wal leen, teggil leen tey yëpp 2000 2000. Yéen bu ngeen nekkoon 1000 personnes, teggi na tey yëpp 2000 2000. Ngeen iñaanaat soxor di ko fayloo ay 10 000 10 000.
Ok, léegi bi nga waxee li yow lu sa yoon yow suma diggante ak sumay doom.
Man sa doom laa, dama si wax.
Mais tey jaaykat nga toogee, sa yoon nekku ci maak ñoom, génn ci. Fii xajoo fi miel bu ci bëggoon dugg sax dañ koy takkali wujj.
Kii moo fi wari woon Serigne Touba.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Def na ca foofa
Allo.
Am at Cheikh Modou Lo Dagana.
ca booba. Lambar na la gisee Serigne Touba. Alu bu lëndëm ba mu jaare. Ku dul ka muy seet ñemewu faa jaar.
Nante dañu réew.
Ñu ne lan?
Ay nante yu réew lañ. Naan ñu wala allo, ñun ay nante lañ, bari nañ 10 000, ay nante lañ.
Lum la wax? C'est vrai, et c'est vrai, et c'est vrai,
Ay nante lañ. Maa leen gën a nekk nante man.
et c'est vrai.
Allo.
Ah, yow de xamoo xale yi dañuy vale di xaar suba. Barke Sëñ Bamba.
Allo.
Gis nga
Waaw, da ngeen di fay live, wàññi live bi wax allo.
Fafa Diva nee na la ngóone da ngay régler nag.
Maa ngi nii rek papa. Waa baax, suñu paree yépp dinañ ko bind. D'accord chérie, bind sa adresse. Waa d'accord. Déjà soxo kii dafa torox. Xolo xolo waa famille sénégalaise ci live bi di ma xas, nee nañ dama torox.
Si wax nañ dëgg.
Fanta Seydi ak Marietou di ma xas naan dama torox. Mais kaay leen ma wax leen. Yéen nante yi, gis naa deux personnes yu validé deux T. Amoo leen 4 T de, 3 T ngeen am. Ku nekk benn la la dooleel. Dofoo leen nag.
Mais Ngoné, dama la bëgg a laaj yow.
Ma leen di nax.
Non, finalement yow da ngay jaay wala seetaane nga ci diggante baay ak doom?
Allo.
Man suma doom yi dama leen di jëndal te xew bi ngay wax nii, man dama xam lu soon tamit. Bu ma xewee dañuy ndawtal, dañuy teew, dañuy bëggee, dañuy reposter, dañuy zeme.
Waaw, soo validé
Lu la ci jaayal ñu jënd nga wàcc ñu dem.
Ah.
Ah, lii tooñ la nag. Yéen du ngeen wax ci dëgg. Maanaam seen papa
Nee na sa doom bi dëkk Irlande.
Ah.
Irlande nee na Nee na dafa bëgg benn.
Nduura la. Nduura. Nduura Ireland, waaw. Na validé.
Nee na te validé wu ko. Nee na nga validé. Boo validé mu doon la.
Moom bu validé laa koy jëndal. Waaye su validé wu na ko duma ko jëndal, na dem ci faram bi.
Nee na boo validé da lay jëndal. Nee na ku validé wu du la jëndal, kon nga dem si safar bi.
Yokkal ko ci mu dem ci faram bi. Merci beaucoup, noonu la, na dem ci faram bi.
Nee na moom xamoon na ne loolu nga koy gis nga, ñi dañu réew parce que dañuy xam li ngeen di wax ba pare. Waaw, xam nga lu neex nante yi bi ba groupe lañ def groupe. Waaw, léegi lan ngeen wax yéen? Waaw sista. Waa yéen waa Gambie da ngeen bugga, dama leen bugga, man maa leen bugga. Yéen da ngeen baax, yéen bokku leen si nante yi ngeen xamante dañu réew. Ñoom Jaari Saw, ñoom Fanta Seydi, ñoom Marietu, ñii nante yu réew yi bokkoo leen ci ñooñu. Validé leen. Nee na bu ngeen validé ku jënd benn mu may la benn.
Bugga naa si tee bi bu baax. Allo sëñ bi, si loo ne man validé wu ma de, waaye bugga naa nga jëndal ma parce que bugga naa si tee bi bu baax, waaw.
Sa doom bu amee six mois ñu ko mën. D'accord.
Xaw ma nag loo si xalaat.
Dafay waa dafay daw parce que dafay dindi sa graisse. Luy may nu bii la waa, bii la waa.
Kii moo fi wari woon Tuuba.
Début bi. Waaw.
Àll bu lëndëm ba mu jaare.
D'accord. Merci. Xolo ñoom nee nañ maaye nañu li may wax.
Ku dul ka muy seet mu fa jaar.
Man maaye nu ma. Allo. Oui chérie, maa ngi si jàmm waaw. Kan nga nekk?
Mu nga Huwa nabi rasul Wal imaamu
Ban numéro la? D'accord, léegi ñi validé ndoo deux trois la ñuy am, dégg nga? Sëñ bi.
Bamba moo ko tontu naa
Ku validé deux trois lay am. Ku validé si benn numéro deux trois lay am, wala danga leen di jox quatre.
Ku validé deux da nga koy jox bi ba pare ma jëndal ko mu essayé bi wàññi biir. Ku validé ñett, ñett lay am gratuit.
Waaw kay, ku validé deux benn ngay ñett ngay am.
Ku validé quatre, quatre lay am.
Ku validé deux ñett ngay am. Waaw, mais si benn numéro ku si validé deux, xaaral ma jël yeneen numéro. Yéen barki Serigne Touba, man na sonn naa si naan tey de. Allo.
Ñoo gën a sonn ci yow, ñoo gën a sonn ci yow. Bañu màndul ci suma njaboot gi, xale bu jigéen bi le màndul.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, ñun ah dañoo am papa boo xam ne daf ñoo reewal. Man la gën a reewal bëlee ñaari teer am, dégg nga.
Dëgg la, nangul.
Mboxale bale naan mbëlee ñaar la ñuy am mbëlee. Maa ngi validé pour marier.
Ñaar lañuy c'est vrai. C'est vrai, wax nañ dëgg.
Jaari Saw, maa ngi bàyyi ba nga validé. Waaw, d'accord chérie, ñi validé ñëpp dinaa bind seen commande.
Lambar na la gisee Sëñ Tuuba.
Waaw. Ok. Amin, amin. Te doom yi man daal suma sœur yi, prix bi 10 000 la si promo bi, 10 000 la si promo bi. Ba pare dañ leen defal ku validé benn ñu may la benn ku tay. Oui chérie, bien, alhamdulilah. Mariama Ba ma xool. D'accord Mariama, trois ngay am, xam nga loolu. Waaw, d'accord chérie. Nee na xool Mariama, man dama la bëgg, xam nga lu tax? Yow da nga baax.
Yow nante yaas gën a nekk nante.
Ah ah, doo jaar ci Mariama xas ñeneen ñi. Mariama ni mu baaxee la ñëpp baaxee.
Yow yaa gën, yaa ma gënal si nante yow.
Pion yi ngay dugal nii du jàll. Bañu may ñu suñ jàmm, ñëpp a baax.
Yow da nga baax. Waaw, yow da nga baax vraiment, vraiment. D'accord. D'accord, ok chérie. Ok, au revoir. Allô?
Mhm.
Oui, chérie. Ça va, alhamdulillah. Waa, dañuy promo 10 000 francs. Ñu mayel ba benn waa.
Lambar na la gisee Sëriñ Tuuba.
D'accord. Yaa nekk nan? Yaa nekk fan?
Àll bu lëndëm ba mu jaare
Waa, d'accord, soo validé. Nga am deux. Benn, ok.
Ku dul ka muy seen ñemewu fa jaar.
Waa, boobu la waa. Ok, d'accord. Ay tee la, tee dégraisseur.
Huwa nabi
Par Wave, Wave, Wave rek, Wave rek, Wave, Wave, Wave.
yi war rasul wal imaamu
Wave rek. Dañ ko validé si live bi la ñu fayal.
Bamba moo ko tontu naan wa dalil.
Dawal wuti Wave. Ok. Allo? Oui. Si suba 10 000 nga jënde, mais live bi nag, boroom live bi moo yéeg bëgg kontaan bëgg ay doomam def ku jënd benn mu may la benn si live. Ñoolu kenn lii surprise la de, man mi xaw ma si woon dara, daf leen def la surprise. Ok. Mrs Silla business, comment tu vas? Borom sale yu neex yi, yaa baax, yaa gën. Papa, tey dama toog rek Mrs Silla business yónnee ma ay box sale yu neex yu saf yoo xam ne ma njogonalul. Allo? Ça va bien? Naa ngi si jàmm woon. 77 575 29 34. Buri Sow, Buri Sow. Xoolal, xoolal, papa def na ko si kiiwam, moom la bind épinglé Buri Sow, def numéro bi. D'accord, ok. Waaw. Frais de livraison bi c'est à ta charge, mais bu leen bu kenn dugalagum frais de livraison pour su may kii mu bu may kii mu ko bu ma paree, parce que yéen ñi ngeen di valider nii day jaxasoo affaire. Fan nga nekk? Fan sa GP fan la nekk? Parcelle, livraison parcelle 3000 la, Kër Massar laa nekk. D'accord chérie. Yaa baax, nandite bu baax nga rek. Léegi moo ma sam bopp. Ma ne ko nante bu baax nga rek. Allo? Oui. Ça va bien? Maa ngi ci jàmm wa. Waaw, boo validé benn am.
Ndeysaan Ngoone.
Non?
Dafa am suma benn yaay bu nekk Amérique, nee na yow da ngaa jeex, mu ne yow ndëxëra nga woon, da nga meloon ni nagi màggal.
Wax na dëgg. Ah ah, melu ma woon ni nagu màggal de.
Ah, kon dafa juum.
Man dama appuccu woon.
Apuccu.
Man dama appuccu woon, dama toppa toppa. Dama jekkoon.
Oh.
Mais léegi dama jongama.
Ndeysaan. Ba pare moom kon mun na laa gis ni nga appuccu mu lay wax nagi màggal.
Yow yaa wax loolu yow. Parce que yow yaa ma bëgg a xas sama. Yéen seen papa bi bëgg na leen, réewal na leen, man sax dama fiir. Waa BMC nagu màggal la bind fi.
Nee na da nga nuroon na nagu màggal. Suma ñaareel bi nee na ma Ngoone nu mu lay charmé ni kii nii la mel, dafa charmant, kii suma doom la.
Man doom laa de. Sa ñaareel affaire yi jaxasoo na de.
Nee na ma Ngoone nu mu lay charmé li pour lan la? Nee na ma pour lan la?
Sama bopp bi jaxasoo na de, sa ñaareel.
Suma ñaareel waaw.
Man perturbé naa de.
Non, suma mission jeex na fële.
Oui. Dayu ma ko chéri. Wave rek. Kuy validé da nga validé Wave. Non, ku validé tay nee na ñu bàyyi ba suba validé.
Ah.
Ku validé tay tay lay yam.
Non, ku validé suba gannaaw suba nga jëm, ku validé tey suba nga jëm.
Tay tay lay yam. Suba amul maye 10 000 di kon du ma yegg si live.
Lu sa yoon yow yaay maye Ngoone lan la lii kañ la la dal?
Suma ñaareel bi nee na neexatoo ko léegi.
Waaw ngeen validé daa leen fa yow.
Nee na neexatoo ko, moom bëggatu la.
Chéri, bàyyi ma pare live bi, suñu pare ñu lijjanti loolu, ngeen bàyyi ma suba kon ngeen validé. Ok.
Suba sax suma rab bi mun naa ñëw, du ma maye. Ay rab yi soxor laa yor.
Suba man gis nga yow, xam nga yow décidé woo woon maye, sarab yi ñoo la maye loo.
Mais suba tam mun naa ñàkk a décider. Donc validé wu tey, mën nga ñàkk suba de. Mën naa ñëw nag ma ne ñi gore woon démb dama leen di yokkalaat ak man, tout est possible.
Ma ne maa bañ ko am deux doo amaat.
Mu ne tee bi nan leen koy utiliser?
Dama man Dama iñaan ci sama njaay mi. Imagine nga ku yéene wut boppam.
Waa léegi wuy ma, tee bi nuñ koy utiliser?
Allo oui. Ça va, maa ngi nii rek. Dëgg la te soo validé benn da ngay validé, da ngay am. Chéri, fii 10 000 bu duggee rek, 10 000 na dugg rek. Ndax 10 000 bu duggee rek nga am ñaata yéen livraison yi yéen a koy fay seen bopp. D'accord, amul problème. Ok. Chez kii moo kii njaboot vraiment yaa ni kii nu mu tudd, je sais pas, xawma lan laa war a wax en fait. Yaatu nga ni mbaaw nga am njaboot boo xamante ni.
Yow xam nga Bakaña?
Bakka ñaa woykat.
Waaw.
Maa ngi koy fàttaliku tur bi de.
Génnee na son bu bees ci suñ takk gi.
Te mu waxoon ii waay bëgg naa la lool, bëgg naa la lool. Kooku dafa mën a woy.
Waaw, li ma mais dafa fayoon fan yi nag, mu ngi Amérique. Dama ko bëgg a taalaat.
Day tàkkaat, day tàkkaat.
Waaw, dama ko bëgg a taal mais dafa fayoon.
Day tàkkaat, moom dafa bëgg a tàkkaat. Bakka day tàkkaat.
Bakka dafa faya faya fay ba bu robee tubaab bi duñ xam ne moom la, mais dama ko bëgg a taalaat.
Mais Bakka day tàkkaat. Waaw, kan moo dem dugal 4000 francs? Waaw, xam nga sa doom yi tamit. 4000 francs.
Yéen naan di tey yéen a ngi may dégg. Benn nante ceen mooy Ulita ba Youssou Ndour ki ngeen di gis fi daf ma message TikTok na ma seex bi doy na, da nga am xew, maanaam may bi ma leen di may mu ne doy na. Kii saytaane la bu ñëwee. Ulita bu Youssou Ndour la tudd ci TikTok bi, bu leen ko may dara.
Ulita yaa am Ulita boo ñëwee ñu dem association de malfaiteurs ci xew bi, indaale ay lamset dugal ko ci pom yi di jam xale yi tous. Allo.
Yow moom procureur xamul lu mu la bàyyee Sénégal, mais waroo gis biti.
Oui. Ça va bien.
E Bakaña dafa génnee son bu bees, déglu leen lii.
Ça va,
Installation moo jëkkër du nuy maye balaa nga ko raay imam xutba xale bi takk nan sëy bi xale bi bëgg na gone gi ba kañaan wayal
C'est bon, comme ça
It's your day, it's your night, it's your
way.
Livraison 3000.
moment, celebration. It's your day, baby, it's your night, it's your moment, celebration.
Xale yi nag ñi ngi def merci papa.
Jabar ju ko romb romb sa njariñ xale ba.
Ku validé bind merci papa.
Waaw, dañoo baax.
Ku validé bind merci papa. Yéen da ngeen gentil. Allo madame.
Ku ko yër nag dugg ci biir yër lu neex.
Ça va bien.
Bakaña moo génnee woy bu bees bu kenn déggagul.
Disponible na.
Woy bi dafa toog tabaski gi nag Amérique, dama bëgg ñu bënn ko avec Bakaña, tout est possible.
Waaw. 10 000 la, ku jënd benn ñu may la benn.
Barke maam Bamba.
Ma gëstu gis la baby, sama yaram daw.
12 mille lay jar na leer ku laaj bi jeexee 12 000 lay jar.
Ma bët xool la xoole ma baby.
Bu promo bi jeexee
Bët mbëggeel li koy fatu du ko gis. Yaa may moom wala maa lay moom.
Bu ku laaj conseil maa la jox sama
Tey lay leer, oh my darling.
Ci nga ni Subaay suba yàlla.
Waaye suba la suba. Waaye nañ ko baabi ba tey. Yaay kontaan ci tey.
Nga ni Ria.
Bay kontaan ci tey. Xarit tamit noonu nañ ko baabi ba tey.
Jar na ko de. Nga ni Subaay suba yàlla.
Waaye suba la suba. Waaye nañ ko baabi ba tey.
Ria.
Jongo ma ci tey.
Nga ni Ba ko xool nga xale yi.
Ma def jantal ci tey. Sañ sa xeeñ lu neex nañ ko baabi ba tey.
E waay.
Tey kontaan naa.
Papa.
Waaw.
Bu dëgg rek neexee. Man dama am sa yërmande te da nga jëm si xew bu yeboo nga ne seytaane laa. Xale yi validé nii. Dañ leen di fayalaat nii, dafa metti.
Lu la ci.
Yaa sister.
Abonné leen ci kontam ngeen di dem ci moom, dafay def live yu Apuccu.
Papa, ñii dégguñu olof, ñi ngi wax sister ñaata lay, est-ce que doo leen wax ci anglais? Coupeel nga déglu ko mu expliquer ñaata lay jar ci dollar ak yooyu. Ok, nga jox leen CFA, di nga ko understand 10 000. Mu may la benn. Waaw, d'accord, ok. Papa, loo doon wax?
Ma ne ñoom neen abonné ci yow, da ngay def ay live ñu ñëw foofu.
Voilà, déjà man demee sax yéeguma ci live bi parce que yéen amuleen xel.
Sa yoon nekku ci.
Yéen a baadoo la tey xola. Dama mel ni xaar ma wax la.
Am yéen Yéen ñi nga xam ne
Picc bu ñu tëj ci kaaf, xaar ma wax la, picc bu ñu tëj ci kaaf ñu tijji ko, xam nga day naaw. Xale boo xam ne danga koy tëj nga tijji ko, lu ko neex lay wax. Yéen ay baadoo la ngeen, amuleen xel.
Yéen ñiy laajte lii ñaata la, is $1,300.
Lii day xew.
In America is $17. In England is 13 pounds.
Allo, sama yoon fukk la si. Allo.
13 pounds, $17, 1300 dollars is 10 000 francs.
Waaw. Moo tudd Ruki.
Noonu la demee.
Gis naa ko, waaw.
Leer na. This number is her number. Foofu ngeen di defee order, def everything.
Jaxaay. Le matin livreur bi dina leen woo, incha Allah.
Waa léegi man ñëwal ci mode d'utilisation bi, lii nuñ koy utiliser, ngoone.
Waaw, d'accord madame, dangay bàyyi message comme valide nga bàyyil bu ñu paree nga bàyyi message, après naa la expliquer, dégg nga ma wax ak ñu nekk ci live. Ok. Tee bi taas bu toll nii ngay def ndox bu tàng, ndox bu bax ba mu fees, nga jël benn tee yi si biir comme Lipton lay mel, nga dajji bàyyi muy lang.
Waa léegi dajjil ñu xool, illustré, dajjil benn.
Xam xaaral ma am na bu dajjee.
Nay nga nag yow moom yow moom ku nay nga. Da nga nay Waa léegi dama indi bu dajjee.
Nayu ma. Xaaral ma jox leen benn, xaaral ma jox leen bu dajjee.
Dama indi bu dajjee ko. Bi ngay toog sa cheveux bi dafa rafetoon, mais bi nga ma commencé jaxase ak sumay doom mu ngi mel ni njàmpe. Jugal, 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 jugal.
Yëppewul, maa ngi rafet ba tey. Nabou Fashion moo ma ko jaay.
Parce que da may jaxase ak sumay doom ñi rafetatoo.
Rafet na ba dee.
Rafetatul, wax leen ko cheveux bi rafetul.
Rafet na.
Rafetatul dara. Bi nga commencé dugg ci papa ak doom la njàmpe, sa cheveux njàmpe. Cheveux yi mooy yu aslem yi ñaar 2000 yooyu ba pare.
Kan moo ma jëw?
Ñii ñoo la jëw, ñeneen ñeneen dafa ñaaw sax.
Ku ma jëw? Xam ngeen ni nii genre niñ ko tëjee nii mënuma ko woon dajji parce que fii dañ ko, c'est bien protégé et tout. Maintenant bii commencé nañ ko utiliser. Góor da koy naan, jigéen da koy naan. Sama papa biir bu nga ne la am mooy naan bi ni si biir benn paa la, gis ngeen. Après nga dajji, soo dajjee nii, soo defee fi ndox bu tàng ba mu fees, nga def nii.
Mais lii dafa professionnel.
Tu laisses infuser, tu laisses infuser pendant 7 à 10 minutes, nga naan ko sans sucre.
Yow. Mais ok, mode d'utilisation, benn yoon ngay naan thé bi ci bés bi wala ñaari yoon?
Matin, non, deux fois. Mami Chou, sama sëriñ ngay liveal tey. Mami ko femme chic, sama mag, sama xarit, nee na yaay sëriñam. Mami ko borom femme chic, moom tamit day doole jigéen ñi.
Loolu leer na, na jàmmam yàgg.
Jeex na tàkk. Maintenant le transfert, xale yi xam nga dañu bandi, yéen a ngi transféré di annuler.
Ku annulé du problème, may leen loolu.
Waaw, ku annulé du amaat, bu dugalaatee du amaat. Ku fi def yëfu truand, boo dugalee doo amaat.
Non.
Gis naa ñi.
Ñoom xam neen ne dama baax lool, mais bugguma jigéen bu lor jigéen. Yooyu su ci buggee bokk, Numéro yi nga may jox, ma laay fa leen ñoom ñëpp benn par benn.
Bàyyi leen. Bàyyi leen, bàyyi leen ñoom.
Yow sa jaraloo ma live parce que benn seytaane nga rek buy dox ci diggante papa daf la mooy xëy na li nga ma wax sax moo leen naqari ñu annulé.
Waaw, man su ma amee sa yërmande ne la yow Yaa ngi jël 2000 2000 yëpp fayal
Waa man yërmande bi am ko ci keneen, mais pas sumay doom, suma biir njaboot.
Non, man yow laa yërëm moom, man du ma yërëm góor, mais yow yërëm naa la.
Déedéet, déedéet, Mais suma biir njaboot loo ci utee yërmande, xarit?
Mais yow man mag sañ naa wax ay raqam Jàngal leen yoon.
Te da ngay insister. Te da ngay insister. Dof bu am connexion ak dof bu dëgër bopp neexuñ faj. Bañu ma
Xale boo xamante ne dañ ko tëj tijji ko.
Bañu ma yërmande bi de, mais pas si suma biir njaboot. Yàq amu ca. Loo def sa doom yaa ko tam moom. Te kaay moo la dara, gis nga ñii nii may jox 10 000 yii, su ma soxloon million ñoom ñoo koy joxe. Suñ diggante mbëggeel la.
Waa awa dem, man noppi naa léegi.
Jeex na, c'est bon.
Noppi naa.
Léegi tee bi dañ koy naan suba ak ngoon.
Mooy njëkk sa biir, mooy mujj sa biir.
Soo yeewoo ba brosse ba pare, balaa ngay def dara nga naan tee bi.
Ba naan ko, nga jël 30 minutes le temps mu daal jël graisse bi commencé ko lii, nga dem lekk lu la neex. Soo paree yaa ngi ci sa jàmm.
Ok, léegi su guddi gi.
Bu guddee balaa ngay tëdd da ngay teel a reer nga jël ko. Ñii ñu ngi may laaj ba xam dafay def jaare.
Luy jaale?
Dafa laxatif ba xam dalay dafay daw biir.
Non, obviously lépp luy wàññi dara graisse ci àddina day
Dalay dafa laxatif, loolu lu logique la. Loolu c'est très très logique parce que dafay daw sa biir, c'est logique.
Jaara. Lan la looy Merati yow di jaay di mer.
Allo? Sama rab bi la ñuy jékki-jékki di fas sama kanam gi, du man.
Oh.
Allo?
Non, ñoom ñëpp a tubaabe.
Elle a fait: allô, je vous rappelle de la part de Khalil Mar pour une livraison.
Da ñëpp a tubaabe.
Ma kontaan. Allo? Ay ñeneen ñi naan porte la.
Ñëpp a tubaabe.
Hmm? Seytaane.
Jaaxal.
Génn naa si. Waaw.
Ah, kii ñaar la am.
Am na ñaar, waaw.
Kii ñaar lay am, moom mi ne série miel.
D'accord, nice. D'accord chérie, ciao, merci. Kii dafa ne livraison Kër Massar arrêt Cheikh Lo, ma ne ko 1500 la livraison bi arrêt Cheikh Lo. 3000.
Numéro baa ngi Nekkoo di gis numéro bi.
Livraison parcelle 3000. Ah, ñii ñu bari ñu ngi may laaj numéro bi.
Mais munoo ci dara, sénégalais la, mais numéro bi yaa ngi koy gis wala gisoo ko?
Maa ngi koy gis, gis numéro bi ak tur bi.
Nii la ko ñëpp di gisee.
Allo, oui.
Mais ñii nandite nandite lu duñ gis numéro bi, mais nante yi dëgg gis nañ numéro bi.
Ça va bien.
Delloo ñu ko bokkatoo ci bi nga ñëwee di ñu jaxase suñu papa leen la génne ci biti.
Man de xoolal, man de dama demee xool ak yërmande rek, sama yéene si yow moo ëpp, mbëggeel bi si yow moo ëpp, te yow nekkoo benn doo du miyel kase nga bëgg a teral.
Yow da ngaa foog ne yaa ma gën a bëgg njaboot gi. Yow lu tax nga seetaane?
Ba xam njaboot bi ñoo ma la gën a bëgg, loolu nga war a bëgg nga bëgg a laajte, loolu nga bëgg a laajte. Man maa la gën a bëgg ñii parce que man dama la yërëm. Xew bi da nga war a laaj bi.
Dafa am suma benn doom. Bala sant ba mu ngi fii Amérique, nee na invité bi ma la invité moo tax mu jënd. Nee na naa ko jox ku ma neex. Moom na jënd rek parce que gis na ne ñëw nga ci sëriñ bi rek jënd na. Soo gisee ku sant ba jógee Amérique, seetal ma numéro bi foofu.
Xaaral ma xool.
Bala sant Amérique la nekk.
Mais man maa tax mu jënd.
Non, man du yow. Yow Waaw, nee na man invité gi ma la invité yow, looloo ko neex ba moom mu jënd.
Yow yaa tax.
Du yow Ngoone, fii kenn bugg la fi.
Fatima Ba, Fatima Ba.
Ngoone, ku la liir loo tur ba rek laa la wax. Gis nga lii moo tax bokkoo ci ñun. Ah, yow ma ne ba danga ma gën a xam nit ki kan la, nga dem jàll ci tur bi. Xam nga li nante du ko def. Ah, sa kanam gi mel ni daal di dof, nga ñëw toog di mel ni ku am kersa. Loo tudd loo tur ba bul yàq li, génne sa loxo, génne génne. Ki lu ko dal? Waxal sa dernier mot, damay dem tàggatoo. Te ku la woon na nga validé, ku la woon na nga jaay.
Baal
Boo paree rek la njaay mi yëpp, wax ma ñi ma war a may, ñi ma war a may, sa yoon nekku ci kenn woote la yërmande.
Baal leen ma àq. Bu live bi jeexee du ma jaayaat.
Baal neen la àq.
Baal leen ma àq si jaxase bu ma leen doon jéem a jaxase ak suñu papa.
Merci, baal neen la, bu mu la dalati beneen yoon.
Lii du ma dalati.
Incha Allah, amul problème. Bu subaa boo ñëwee bu may bu may fere million sa yoon nekku ci.
Bàyyi mooy teral doom.
Xelu xale kase moo ma jàpp.
Dëgg la, baal neen la, amul benn problème.
D'accord.
Tàggatoo nga joxewaat numéro bi.
Papa, xoolal mi ngi may wax daal dof.
Su subaa duñ la ko wax, léegi pare na. Tey rek leen lay wax daal lu dof, mais jeex na suba. Suba boo ñëwee rek leel, bul dugg suma digganteeg ñoom. Da ngay jaay, dañuy jënd. Ñun dañoo mën a sot. Yow xam nga nante nga, kenn nga ci ñun. Yow jaayal ñu jënd lii, waa lii dafa métti. Lu ci sa yoon ci xew nga jëm ak den la yërëm ak dama laa bëgg, yow ku la dugal ci loolu? Jaayal ñu jënd, point.
Dëgg la.
Wala dafa jar-jar boo xam ne bëggoo ñu jënd. Ngi lay gërëm sa teewaay, di la sant ba suba incha allah.
Yërmande bu ëpp.
Kenn laaju la loolu. Régler rek ñu régler, sinon xale yi moom duñu régler. Da ngay yem sa place même boo nekkee nante boo
Man dafa mel ni sama mission fii la yam de.
Non, di nga continuer ba jeudi.
Sentir naa ni sama mission fii la yam.
Ajaratu maam Ndumbe Mbàkke, sëñ Baara mooy maamam, sëñ Baara sëriñ Tubaay baayam. Moom validel naa ko ñaar bu bàppulo bi dama ko jox ak bi ma ko war a jëndal. Mbàkke Mbàkke la te dalaa bëgg, nee na da nga ko neex, nee na da nga rafet ba pare da nga mën sa rôle ci.
Wax ko moom man maa ko may ñaar yooyu.
Dama wax la Mbàkke Mbàkke la, mais nitu intérêt te mu laaj la kaat.
Non, bàyyi ma may ko ñaari naar nga ko doon jëndal papa, bàyyi ma may ko ñaari. Yow sama papa nga, teraanga nga xam, teraanga nga ma jàngal. Yow bëgg bi la xale yi bëgg moo tax nga teral leen di.
Mais ngo xam naa suma Mbàkke Mbàkke bi dafay ñëw laaj fi kaat, te xam nga Mbàkke Mbàkke doo mën a xeex ak moom.
Papa
Sëriñ Tuubaa ngay rus.
dëgg la. Mooy maamam.
Waa mooy maamam, kii nañ ko rusal sëñ Tuubaa ak sëñ Baara.
Ñooy maamam.
Waa ñooy maamam. Su ñëwee xam nga moom bu la bëggoon sax da ngay dem. Man bu ma bëggoon damay dem liggéey lii ko. Waa na yem ci deux, lu ci des mu def ko ñaan.
Dëgg la. Deux. D'accord.
Waa xam nga moom du war naas, du war mbaam, naas lay war.
Naas lay war.
Waa na ko def ñaan, yeneen ñaari na ko def ñaan Mbàkke mu jar.
Jeex na tàkk.
Ay pauvre yu am jom rek di liggéey leen ci seen barke, ñoom rek leen yaakaaree.
D'accord. D'accord, dama koy def ci seen barke maam.
Waaw.
Man maa ko gën a bëgg.
Dëgg la.
Am na deux tey ci man, soo paree nga yónnee ma contact am incha allah.
Dëgg la, maa ngi la koy yónnee léegi. Ndumbe Mbàkke, Los Angeles, Nevada, ajaratu Ndumbe Mbàkke mu baax mi. Ah, sa taalibe ngi noonu, sa rakka ngi noonu, nga jàpp ko, xam ne nit ku baax la. Ngoone yéen a bokk, yéen a ma bokk, waaw yéen a ma bokk, ñun ñëpp ñu bokk Sëñ Tuuba. Ajaratu Ndumbe Mbàkke ku bëri valeur la.
Merci à vous les nandités, au revoir.
Bismillah.
Kontaan naa, bég naa vraiment.
Ñoo la gën a kontaan.
Dama doon ruube rek di xaw a def caprice di def nii, mais man papa lu mu def bëgg naa ko.
Waaw, dëggantaan.
Man ak yéen ñoo far.
Waaw.
Déranger seen yëf la, yéen a ko moom parce que yëpp nandite la. Bég naa, kontaan naa. See you tomorrow. Peace. Ciao.
Nu ñuy wàccee laa xamul, man xaw ma nu ñuy xoola.
Papa wàccee ma. Problème bi loolu la de, ni ñuy wàccee.
Non, man duma la wàccee wàcce bu sedd, foog ma rusuloo la. Wàccel ci biti, génnal, acca, get out ci biti. Sonnal nañu waaye. Ah, ki lan moo ci yoonam ci suma diggante ak yéen? Xale bi luy yoonam suma diggante man ak yéen bam naan ay dama la yërëm, dangay am xew, c'est que c'est-à-dire dugg na fii génn na fële. Bu subaa boo fi ñëwee yemal sa place, dangay jaay, doom yi di jënd, papa yi di maye. Waaye doo yem ci place yi jaay, ñoom ñu yem ci place jënd, ma yem ci place yi maye. Woy bi du ma sàppi bii.
Ay dana fi sant buur bi tana Cheikh Modou Lo Dagana gàcce ngalaama.
Cheikh Modou Lo Dagana, gàcce ngalaama.
Cheikh Modou Lo sargal la mooy li ñu war.
Awaawa.
Yaa jër di yuuxu ba xar.
Ngir yaa fi def lu ko jar. Gàcce ngalaama.
Gàcce
Gàcce